Boo bëggee jot bépp vidéo bu jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.
Bakkaar yooyu nuyoo boobu nag ak siyaar bi yëpp ñu ngi ci jiital Sëriñ Muntaxa Mbàkke mi nga xam ni mooy kilifa ak yoonu murid. Ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla gën ñu ko fee yàggalal te nisir yi nga xam ni nisir ne ko ci liggéeyal maamam ju tedd ja, suñu borom defal ko tawféex ba ànd koog taalibe yi ak jullit yëpp. Waaye di dikk nag ci barab bi di nuyu Sëriñ Abdul Ahad. Di nuyu bu baax Sëriñ Abdul Ahad Mbacké mi nga xam ni bis bi ak mbooloo mi nga xam ne ànd na moom jàppale ko ci liggéey bi, ci moom la sababoo. Ndax wa in min shay'in illa indana xasaa'inuhu waaye wa ma nunazziluhu illa bi qadarin ma'luum. Yàlla neen lépp ngi ci man, waaye ma def lépp, dama leen di bàyyi sabab yi, su ngeen defee sabab yi ma door a dogal. Kon Sëriñ Abdul Ahad Mbacké ñu ngi nuyu bu baax di ko sant ci bis bu tedd bi nga xam ni at mu jot mu woote ko ci barab bu tedd bi, te jubluwu ci dara lu muy liggéeyal maamam ak kuréel bi nga xam ne mooy kenn Serigne Touba. Waaye di nuyu ay kilifaam yi nga xam ni ñooy kilifaam ci yoon wi, waaye di nuyu ay bokkam yi nga xam ni ñoom la àndal liggéey bi ak mbokki taalibe yëpp ak mbokki jullit yëpp. Waaye di nuyu baax Alaaji Mbakki yi Fay mi nga xam ni barab bi mooy jëwriñ ji ak ñi nga xam ne ànd na moom ci liggéey bi, ku ci mel ni sëñ Modou Mbaye Samb, ku ci mel ni sëñ Babacar Mbaye, sëñ Silla Baye Fall, ñoom sëñ Samba Diaw ak ñi mel ni ñoom. Di leen sant bu baax seen taxawaay, ndax ku ne xam na ni barab bi taxaw nañ ko taxaw boo xam ni ànd kook taalibe yëpp. Loolu ñu ngi leen ci sant bu baax, di leen ci ñaanal Yàlla gën leen defal tawfiix. Di nuyu mbokk yëpp ci kaddu ak ci xol, di wax ni tom bi nga xam ni moom la sëriñ bi waxoon ñu waxtaane ko mooy lu jëm ci wàllu tukkib géej gi ak lenn ci xasida yi nga xam ni xam naa ndax bis la boo xam ni bisu xasida la, moo tax ma boole woon ñaari rek def ko benn yóbbal. Maanaam waxtaan wi nekk ñaari baat lay doon, benn bi mooy junnatun ak lu ñuy wax jannatun. Loolu nag sëñ bi da koo tënk ci wenn bayit, andiwaat ko ci xas ak ñaari xasida yoo xam ni leeral ko. Te loolu mooy junna, mooy aar gi nga xam ni aar woon na ko ba lépp lu ko mos a jib si loola sëriñ bi mucc ca loola. Loola ndax ku ne xam na ne li mu doon bëgg a def su muccul, ndax ay natt moo doon ñëw ci moom yoo xam ni digganteem ak suñu borom la, ak ay natt yoo xam digganteem ak tubaab yi la. Te ku ne xam na ni loola bu fekkente ni nekkul koo xam ni aaroon na ca loola, soo moytul kon su boobaa la mu bëggoon mën na ko bañ a am. Loolu moo tax baat bi ñuy wax junnatun mooy waxtaan wi. Li des nag mooy jannatun. Jannatun nag mooy bi mu demee ba am li mu bëgg rek, su boobaa ca la loolu daje ci moom. Moo tax mu tënk ci wenn bayit, wax ca bayit wa ni muhammadun wasilati wa junnati anil aadi wal ada wa jannati. Kon loolu mooy nekk waxtaanu tey bi, ndax loolu dina jëm ci wàllu tukkib géej gi ak li ci aju yépp. Loolu moo tax sëriñ bi jël genn xasida goo xam da koo tëggee safaru bam sa shin junnatun ak safaru bam sa shin jannatun. Kooku mooy bayit woowu la firi. Bayit bi ma wax léegi la Sëriñ Tuubaa firi ci ñaari xasida yooyu. Loolu nag gën na koo leeralaat sax ci geneen xasida goo xam ne njàlbéenu tukki bi la ak mujjug tukki bi. Gi nga xam ne mooy njàlbéenu tukki bi mooy bi mu tënke woon xasbunallahu wa ni'mal wakil, te mooy xasida gi nga xam ni da koo bindoon ajjuma di juróom-ñaari fan ci weeru safar, ci ëllëg sa di gaawu mu dem ci tukki bi. Soo demee ca bayit bu njëkk wa, ca lay wax xamitu man yaasimuni mina darar min kulli sheytaani wa jinnin wa bashar. Waaye loolu jiitu na géej gi.
Ndax bi ne suba lay dem ci tukki bi la ko bindoon, wax ci yu bari ngir aaru ci tubaab yeeg Yàlla musal ko ci. Waaye bi nga xam ne dem na ci tukki ba ñibbisiwaat, dafa soppiwaat bayit woowu, dafa soppiwaat baat bu njëkk bi ci kaddu te soppi ko ci mbind. Loolu nag ku ne yax soxna Aminatu Jóob mi nga xam ne bokkoon na ci magi barsàq yi, bokkoon ci ñi daan jàngal Sëriñ Tuubaa xasida yi ngeen daan dégg ci biir kër gi, soxna Aminatu Jóob moo ko leeral. Nee na bi muy sëriñ bi demee tukki ba ñëw, ñuy jàng na xasida gi ni xamitu man, sëñ bi ne wax leen xamdan li man yaasimuni min ad-darar min kulli sheytaani wa jinni wa bashar. Kon da koo soppi rek def ko mafoolu mutlaq. Léegi ci biir bayit bi ñu jàngee, bi ñuy jàng di jàng bëgg si ci xarafu haaga, maanaam comme xasbunallahu wa ni'mal wakil, Ali xaalonk siin baa nuun ba àgg ci xaraful allahu ga. Bi ñu jàngee liif alif laam ba àgg ci laam gi, geneen alif gi nga xam ne mooy aliful mutlaq gi sëñ bi wax ci junj ci jaalibatu maraaxib, xat xuttali bil alifil maxfi yi naylal maqaamaati ula bi tey, mooy aliful maxfi yi googu nga xam ne sëñ bi da koy jëfandikoo nu ko soobee, ndax Yàlla da ko jox secret bi ci biir ay waxam. Da nga gis waaye saa yu indi alif googu rek dina ci indi kéemaan yoo xam ni ci digganteem ak suñu borom, ndax loolu Yàlla moo ko jagleel. Aliful maxfi yi googu bi mu ci agsee, maanaam dafa nëbb ci biir xasbunallaahu wa ni'mal wakiil gi ba sëriñ bi def nag xasida gi andiwul alif googu, ndax xaraf yi ne gis rek moom la jël tëgg ko xasida gi. Moo tax bi mu soppee nag ñu ne xamitu man mu ne wax leen xamdan li man yaasimuni mina darar min kulli sheytaan wa jinni wa bashar, dafa dem ba ci biir mu sopp ca wenn bayit, andi fa wenn bayit woo xam ni bayit wa doo gis ci xasida gi, sëñ bi da ko wax ci kàddoom. Ajabani samiu ama lashishi bi ma maha anni ama jaysisi. Booba nag da doon junj ni kon lam doon ñaan ci xasida gi lépp suñu borom defal nag ko. Kooku mooy prix mu njëkk bi ci hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ba tey maa ngi ci junnatun bi ma waxoon. Bu dee jannatun bi nag moom la mottalee ci xasida gi nga xam ni moom la ne gis ni mooy xasida gi mujjee bind ci géej gi, te mooy wala xad karam naa bani aadama. Te boo xoolee ci biir xasida gi da nga ci gis yu bari sëñ bi junj ko ci di wax ni kon li mu bëggoon am na ko. Bokk na ca su ma fi jógee Tuubaa lan may denc, wax na ko ci biir xasida gi, yasir ruju'i li Tuubaa wax mi ni waqi ni adal wara wal tutib li samma iskana. Wax na ci it ni li ma bëggoon am naa ko, ndax suñu boroom muccal ñi ànd ak man, ndax waxoon na ko ci ñetti baat yu njëkk yam waxoon bi muy wax li tax muy tukki, bokkoon na ca maanaam ramm sama nit. Kon loolu wax na ko ci biir xasida gi, maanaam ijaxu jooy ilaa qawmi saadatuna wal takfina yawma jami xalqi nirana. Kon léegi bu njëkk bi mooy junnatun, waaye yu mujj yi may wax rek jannatun la. Moo tax mu bëgg boo xoolee tukki bi bi sëriñ bi jógee ngir fas yéene dem, loolu du ñëw ci sabab yi ndax day gudd. Nan jël yoon wi rek. Xam nga bi mu ñëwee, bi muy jógee ngir dem ba tollu Jeewal, ndax foofu la taarix bi tàmbalee, ndax ni mu bind xasida gi nga xam ne mooy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun, bi mu jëlee xaraf ya di ko tëgg, xaraf bu ci nekk yi jiitu yëpp barab bu mu jaar sëñ bi da ko cee wax ba tëb ñaari barab, ñaari barab la tëb yoo xam ne waxu ko, te la muy tekki mooy dafa am lu neex, ndax fu mu am fu mu jaar rek am na fa lu naqari, tudd na ko ci xasida gi, waaye fu mu jaar am lu neex du ko tudd. Te benn bi mooy bi mu ñëwee Jeewal, Jeewal la jëkk a indi, waaye bi mu jógee Jeewal ku ne xam na ne jaar na kooku an ñëwul ci biir ayesami nii laa indi Jeewal, ñëwul ci xasida gi. Naka noonu Louga yi ñëwul ci xasida gi. Kon ñaari barab yooyu amu ci benn barab bu fa sëñ bi jaar nekk ci aw tiis, ndax ba mu fa jaaree ku nekk ni xam na ni am na ñu ko fekk di taalibe ànd ak moom ci lépp, waaye muy Kokki ak Louga. Waaye bu jàllee Kokki Louga rek leneen feneen barab bu mu demaat rek aw tiis da ko waa fekk ba mu des ñaari barab yooyu. Moo tax ñaari barab yooyu boo gisee tudd ko ci biir xasida yi, xasida gi muy inna ibaadi laysa laka alayhim sultaan. Te noonu bi mu li sabab loolu sëñ bi jël ko ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la ak Iblis mi nga xam ni képp ku mus a jóg ngir liggéeyal suñu borom day ñëw jéem laa yàqal. Bu dee yonent yi day seeni jëmm la leen feeñal, bu dee awliya kummal yi noonu lay doon, rawat na ko mel Cheikh Ahmad Bamba mi nga xam ni dafa wax ni baane li kulli man lahu wilaaya kaw ni li xaaliqil baraaya aaya, comme tomb ci Yàlla ku ne xam nga du ma sa morom, ndax man kéemaanu Yàlla laa. Kon nag segam ñi am ay tomb yu mag ay awliya kummal lay Iblis di feeñ seen jëmm di wax ak ñoom ngir yàq leen, rawat na Sëñ Tuubaa mi nga xam ni moom maanaam ak wilaaya ci moom la daje. Ba loolu amee nag bi mu jógee yoon wi nag ba tollu Jeewal, ku ne xam na ni capitaine bi koy jël fa la dajeeg moom, te foofu am na lu mu waxanteeg moom loo xam ni boo demee ci taarix bi da koy xamal, ndax boobu moom xamu woon kan mooy Sëñ Tuubaa, sëñ bi it xamu ko woon ci saayir, ndax Dañ koo yebal mu jël sëñ bi, sëñ bi ñu woo ko muy dem, ñoom ñaar ñu far daje. Kon ñaari kii ndaw lu nu woo la mu ñëw mu war a wuy ji, kii ndaw lu nu yebal la mu war a jëli ki niy woo, far ñoom ñaar ñu daje. Kon ñoom ñaar doon xamante. Waaye li tax ñu xamante ci kaw mooy sëriñ bi taalibe yi mu àndal ak mbooloo mi ni mu mel, tubaab bi gawar yi ni mu waree ak gawar yi mu àndaloon, moo tax ñoom ñaar bi ñu dajee nag la laaj sëriñ bi ni ko ndax yaay Ahmadou Bamba? Sëñ bi ni ko waaw. Mu ni ko ah yow kat dafa am lu ma sama kilifa wax, moom laa la bëgg a wax, waaye bala ma la koy wax dama lay wax sama waxi bopp ba noppi. Sëñ bi ni ko lu mu doon? Mu ni ko nee na am na bis buy ñëw ci kanam te faaw dees na fa jaare. Bu nu fàtte nag ni tubaab yi nga xam ñoo yàqoon Sëriñ Touba ahlul kitaab lañu, bu leen ko fàtte, ñoo bokk benn yàlla bu nu gëm. Fi ñuy wuutee, ndax loolu ñi jàng xam nañ loolu, ndax tubaab yi jàppoon sëriñ bi bu nu jàpp ne ay yéefar lañu woon yoo xam ni rek dañoo weddi woon yàlla wala ñu doon jaamu ay xërëm, déedéet, ahlul kitaab lañu. Ñoom yàlla mii nu gëm moom lañ gëmoon, moo tax bis penc xam nañ dana am, xam nañ nangam dana am, ndax ñoom diine yonent yàlla Isaa ci lañ nekkoon. Moo tax bi muy wax sëñ bi ni ko ndax dañ ni am na bis boobu des na fa jaar ci kanam, sëñ bi ni ko sikkiwul, mu ni ko bis boobu nee nañu amul benn teraanga bu fay am wala benn bu fa nit ki jariñoo lu muy suñu borom. Sëñ bi ni ko loolu sikkiwul, mu ni ko nag nee na yow mii ak Cheikh Sidiya ku ci ànd ak yéen ñaar du gis lu mu fa ragal. Sëñ bi ni ko yaakaarees na ko, ndax sëñ Touba ay waxam lu neex xam la. Sëñ bi ni ko yaakaarees na ko, mu ni ko nag suñu borom mi la defal teraanga jooju moo defal sama kilifa teraanga yi tey, kon bu yebul lu mu la digal nga def ko. Sëñ bi ni ko loolu déggoo naa ci sama borom njëkk ma lay gis. Bu nu fàtte ni sëñ bi dafa bokkoonte woon li mu signé woon suñu borom, lépp lu ko tubaab yi def digal dana ko def ba mu des lu ko lu naqari yàlla. Loolu lu sëñ Tuubaa signé woon la. Moo tax buñ ko nee jógal mu jóg, buñ ko nee demal dugg barab sànga mu dugg fa, buñ ko nee génn mu génn, buñ ko nee nan dem mu dem, buñ ko nee yemal fii mu yem fii, ndax lu ko tubaab yi digal dafa bokkoon ci sart yi dana ko def lu muy lu naqari yàlla. Léegi nag bi moo tax bi mu ko waxee loolu mu ni ko loolu jubóo naa ci sama borom njëkk ma lay gis. Mun ko nag kon nag li ma bëgg loolu mooy sama waxi bopp, waaye li ma wax daal dani naa ànd ak yow ci njëkk wala ma yët ko sa bopp. Sëñ bi ni kon bàyyil ma julli, mun ko doo julli, ndax ku ne xam ne booba waxtu julli jot na. Ci la sëñ bi wàcc, bi mu wàccee di jàpp, moom mu wàcc digal quartier gi ngir ñu waajal sëñ bi. Bi sëñ bi jàppee ba noppi, ñoom ñëpp bi ñu taxee jëmale ko seeni fital, mag ña fa nekkoon nee nañu sëñ bi dafay dindi kaala gi newoon ci bopp bi, bopp bi feeñ, mu jël ñaar loxo yi téye ko, roofale ko, fudd ko mu jëm kaw, tubaab yi daanu. Bi mu jullee ba noppi ci la defaat ni mu defaatoon, ñu jóg, mun nga kañ lañuy dem, mun nga nekk waxtu wala soobee. Sabab boobu moo tax sëñ bi fanaan fa. Nee na jiitu nag loolu muy am, sëñ bee ka leeral, nee na jiitu looluy am dafa dajeeg yonent bi sallallahu alayhi wasallam, dajeeg Iblis. Nee bi mu dajeeg Iblis njëkk a dajal, Iblis ni ko yow danga maa nuru kuy tukki te man mag laa, ma bëgg nga ñaanal ma. Sëñ bi ni nee ba mu tàllalee loxo yi, suñu borom ni ma rukkundee ni ma kooku Iblis la. Ma ni ko a'uuzu billahi mina shaytaan rajim, a'uuzu billahi mina shaytaan rajim. Mu ne wasal loxo ya ni ko yow ma lay ñaan nga may musal. Sëñ bi ni na ci la inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanun taxaw sama kanam, mooy aaya boobu nag rek da moo nar a nekk ab tukkeem. Nee na foofu nee bi bis ne wis ci la daje yonent bi sallallahu alayhi wasallam ni ko tukki bi dina yàgg, dana metti, waaye da nga muñ. Man nag amul dara lu ma la mën a dimbalee, du ma la mën a gàddul am natt, leen rek laa la mën a dimbalee mooy waxtu wi nga xam ni waxtu wi bi ma nekkee ci yéefar yi Màkke yi, sama borom dafa dama kiiraange goo xam sëppoon ma ko ba mën nu maa faat. Kon nag kiiraange googu bis ni ko tey sëpp naa la ko, lu natt bi metti metti ak lu mu tar tar doo faatu. Moom la sëñ bi wax ca bayit ñaar bayit wa wa jaala al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu loo xijaabal maani min ad-darar suma loo xaalim chi laa tax sa xarar. Moo tax loolu nag mooy junna bi nga xam ne moo jëkk ci yonent bi aar ko nag nekk pakkam. Moom lay wax ni muhammadun wasilati wa junnati. Kon yonent bi moo nekk pakkam, lépp loo xam nar naa dikk ci moom dana ko xamal ni ko nangam dina dikk, waaye fekk na booba kiiraange gi sëpp nag ko ba noppi. Kon loolu lu mu tartar ak lu metti metti lu tax mu faatu. Te yooyu ma lay wax boo ko xoolee mbooleem fu sëñ bi mos a jaar ñu teg kam nag tubaab yi def pexe ngir mu faatu, benn bu ci nekk rek faat na doomu aadama. Ku ne loolu ku ne xam na ko. Loolu misaal mi moo tax bi mu ñëwee Ndar diir bu gàtt ba mu fa am matul ñaari weer, waaye weer la ak ay fan yu bari ba fa sëñ bi nekkee. Xam ngeen ni foofu lan ko boole gaynde gi, loolu ñëpp xam na ko. Léegi nag foofu Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee atte bii ñu ko doon atte fii ci bureau bi, ku ne xam na ni 9 heures la tàmbali ba 11 heures, ñaari waxtu la diire. Xam nga atte lu gaaw la, ndax ñaari waxtu la diire. Ñu xamal sëñ bi ni tuuma yi la tuumaal yépp dëgg la, sabab boobu moo tax sëñ bi dem. Waaye xam ngeen ni foofu sëriñ bi liñ doon signaloo sëriñ bi dafa bañ. Moo tax bi ñuy jël maanaam numéro li tax dalee ci numéro 1 2 ba 3 ba 83, li dalee ci 4 boobu, li dalee ci 5 ba 83, bépp numéro bu fa jaar borom nangu na li tubaab bi bëgg. Waaye numéro 1 ak 2 ak 3 danoo bañ, te loolu ñoom li ñu bañ moom la Sëñ Tuubaa bañ, ñoom ñoo ko jiitu. Numéro 1 mooy sëñ Modou Amina Diop, sëriñ Kokki, moom la njëkk a woo wax ko mu bañ, ñu faat ko. Ka ca topp mooy sëñ Lam, sëñ Makka Bara Xaali Cissé, mooy deuxième numéro, ñu woo ko mu bañ, ñu faat ko. Troisième numéro mooy sëñ Lambañ Cissé, ñu wax ko mu bañ, ñu rey, ñu faat ko. Léegi nag cinquième nangu, sixième nangu ba 83 bi sëriñ bi agsee ci bureau bi ba julli ñaar rakk yi atte ba bi muy dem. Léegi moom bi ñu ko nammee jaara sëñ jaarale ay moromam, dañ koo wax li ñu wax ay moromam ngir mu nangu. Sëñ Tuubaa jël xalimaam, moom sax si ñëwul, dafa bind la def bind, ndax signature moom kenn du ko laaj. Ku ne xam na ne signature, nit bu la waxee dara nga jël sa bic def signature bi, kenn du ni loo def. Loolu ku ne xam na ko. Sëñ bi xalima ak boppam la jël ak daayi boppam, jël këyitu boppam bind ci sootu Lixlaas ba mu jeex tàkk. Ba mu ko bindee ba mu jeex la tubaab bi laaj Dut Sekk mënu Muxtaar ni ko lu mu bind. Bu doon signature du ko laaj, daka ne lan la bind. Dut Sekk mënu Muxtaar leeral ko li sootu Lixlaas li muy tekki, mu ni ko kon kii mooy ñeenteel ci ñi bañ. Loolu moo indi numéro 4, mooy ñeenteel ci ñi bañ, mooy ñett jiitu na ko bañ, ñu faat leen, Sëñ Tuubaa ñëw ñeenteel leen. Waaye nee na numéro 5 ba 83 ku fa jaar da ngaa nangu. 84 ba nag la sëñ bi ñëw. Moo tax ñuy wax naan 84 la, moo tax ñu def numéro 4. Déedéet, bu doon loolu kon 84 lay doon. Waaye comme ñett jiitu na ko bañ, ña ci def ñëpp nangu, Sëñ Tuubaa ñëw bañ nekkeel ñeent ñi bañ, tubaab bi ni kii mooy ñeenteel ci ñi bañ, moo tax mu def numéro ba numéro 4. Loolu la ban fa jógee atte ba ñu daanu, ñu ni sëñ bi luñ ko tuumaal dëgg la, sabab boobu lañ ko boole gaynde gi ci Ndakaar, ci Ndar. Ca la bindoon bayit yi may bëgg a wax: fustu beex si sama ni laa takk sidu siraatuha wanee laanal asadu. Ñeneen bi ma boole gaynde gi ci laa ñëpp dàq njëgu tukki bi te demaguma ci géej gi. Léegi nag gaynde gi maay borom, wanee laanal asadu, tubaab yi moom gaynde gi, maay borom gaynde gi léegi. Loolu Ndar la koy wax woon. Ginnaaw bi nag ba mu jógee Ndar, dañ koy bëbëstal rek, ba mu jógee Ndar la ñëw Ndakaaru. Ndakaaru ku ne xam na ni lam fa daj lu tiis la, waxal na ko boppam, naqari na ko. Foofu sëñ bi ñukk ñukk rek da ngay gis mu wax, saa yu tuddee Ndakaaru rek da ngay gis mu wax bayitam yu siiw yooyu ak ni ko tubaab yi def ak li mu bëggoon a def. Waaye foofu ku ne xam na ni bul fàtte nii am na ñaar ñoo xam ni ñoom la àndal ci liggéey bi, ci tukki bi. Kenn ki mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, moo tax daa daan wax naan, ak ke ñaareel bi mooy Soxna Jaara Buso. Daana wax ni bi mu ñëwee, daana wax ni ñaar ñii de awma seenu pay ci tukki bi, ndax fu ma nekk akaw tiis fekk nañ ma fa defal ma. Kenn ki mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, keneen ki mooy Soxna Jaara. Te defe naa kuy feeñ ci biir liggéey bi lay doon. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam kaso boobu ñu ko dugaloon, xam ngeen ni boo demee ci mbindum Sëñ Musaa Ka wax na ko, nee na Yonent feeñ na ko te foofu da ko doon defal, Soxna Jaara feeñ na ko. La fe ñaar ñoom ñaar ñëpp nag la yonent ba ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñoo, da koo fàttali la mu ko waxoon ci jeewal, ni ko la ma la waxoon rek laa lay fàttali, dana metti, dana yàgg, waaye na nga muñ, lu mu tar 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 doo faatu. Nee na bi mu ne wiis ci la Soxna Jaara ak si nikaa lee sa xarit bi wax laa lay fettali. Kon moo tax fu mu amee tiis rek ñoom ñaar dañ ko feeñu fàttali ko loolu, fàttali ko, ndax li waral loolu mooy sëñ bi li mu bëggoon moom bind na ko ci bayit ya ngir jël ngànnaay dal ci kaw tubaab yi, waaye yonent moo ko defal ak Soxna Jaara mu dellusiwaat. Ba loolu jàllee, ginnaaw bi nag la ko tubaab yi jël yóbbu ko gaawu ba, ca gaawu ba lañ ko yóbbu mu dem ci tukki bi. Maanaam waaye bul fàttali am na loo xam ni lu gaar sëñ bi la, te yenn saa yi ñu yenn taalibe yi mel ni man xëy na liñ koy yàgg dégg di ko yàgg dégg, day dem ba mujj gi day mel ni xanaa daal ah yooyu daal war su ko waxtaanaatee léegi, ndax loolu nit ñi xam nañ ko, muy julli géej gi. Lu waral loolu du jaay nag kéemaan gi la ñuy waxtaanee, nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Duñu waxtaanewul kéemaane ga, li ñuy waxtaanee mooy la ko Yàlla jaral. Li ko Yàlla jaral mooy xam ngeen ni te lii may bëgg a wax nii sëñ Amsatu Jaxate moo ko nettali. Sëñ Amsatu Jaxate ni mu ko nettalee, sëriñ bi mu jógee ci tukki bi ba jaar yoon yi mu jaar ba dem Daaru Salaam ba am fa juróom-ñeenti fan, weeru koor wa am 29, Sëñ Tuubaa yuqe fa war a jëm si nag Daaru Manaan ci Maam Cerno Ibrahima, ca la jaar Daaru Alimul Xabiir. Ba mu fa jaaree ci sëriñ Ndaam, ba mu fa jaaree ba nuyu ba ab diir fi sëñ bi toog, daal di yónnee genn gaal. Bi mu yónnee gaal ga, ñu indi gaal, fekk na du googu. Sëñ bi ni du gii, ñu indiwaat geneen, sëñ bi ni du gii, ba gaal ga mu soxla.
Ba gaal ga ñëwee, sëriñ bi ubbi ko, daal di génne benn kaamil jox ko sëriñ Ndaam Rahmaan Lo, daal di génne ak kurus jox ko, génne satala jox ko, génne mbubb jox ko, génne ab der jox ko, daal di tëj gaal gi. Daal ni Abdourahman Lo, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko yow de lii ma la jox, maanaam ni ko kaamil bii ma la jox, bépp xaraf ma jàng ci géej gi ci xaraf yi laa ko jàng, bis ni ko tey rafaatal naa la ko. Ni ko kurus gii ma la jox, wépp wér du ma wér ci tukki bi ci kurus gi laa ko wér, bis ni ko tey rafaatal naa la ko. Ni ko satala gii ma la jox, bépp njàpp ma jàpp ci géej gi ci tukki bi ci satala gi laa ko jàppee, bis ni ko tey rafaatal naa la ko. Ni ko nag mbub mii keroog bi sama liggéey matee, tubaab yi ñëw ci man ni ma dañuy dellu, mbub mi la fekk ma sol ko, fekk jaamu na Yàlla ba noppi, noonu laa kalamee, rafetal naa la ko bis ni ko tey. Ni ko nag der bii moom laa jullee ci ndox mi, moom sax wax ko géej gi, ndox mi la ko wax. Te lii may wax sëñ am si Jaxate moo ko nettali. Mu ni ko ci der bii laa kii sëñ daam, mu ni ko der bi laa jullee ci ndox mi. Mu ni ko bi mu ko waxee, mu ni ko Mbàkke jot laa julli ci ndox mi, mu ni ko waaw. Ca la ko nettali nag ni mu demee. Moo tax sëñ daam daf daan def sax gàmm bu mu saan dikk, guddi gàmm der bi da ko daan xooj. Su ko defee ñu guddi gàmm gépp ku deew ku fekk gàmmoom naan nga ci dereb, ci ndoxum dereb sëñ Tuubaa boobu. Maa ngi fàttaliku 2003 ñu gàmmoo ndaam, sëñ Moustapha Lo, yal na Yàlla yokk leeram, mu sëñ Ndaam Rahman Lo, der ba ci moom la mujjoon. Keroog guddi gàmmu ga dafa wax ni li sëñ Ndaam Rahman Lo daan def danaa ko def tey, ndax gàmm bu Musaa jot sëñ Ndaam daan xooj der bi jox ko mbooloo mi ñu barkeeloo. Bis ni ki tey der baa ngi ci man, dinaa ko xooj ñu barke. Keroog ku teewoon ci gàmm ga am nga ci ndoxam der deru sëñ Tuubaa boobee. Léegi nag sëñ Ndaam nag moomu nag nga xam ni moom la sëñ Tuubaa nettali loolu, daan ko nag moom laa jullee ci ndox mi. Sëñ Ndaam ni ko Mbàkke, ndox jot ngaa julli ci ndox? Mu ni ko waaw. Ni mu demee day mooy bi waxtu wi jotee, bi ma jàppee ba nopp ba dara des lu muy julli, tubaab bi dafa ñëw ci man ni ma doo julli ci gaal gi. Sëriñ bi nee na man leen te ngeen ma bàyyi ma julli, te ngeen maa may ma julli, ñun ko doo julli. Nee na ma toog. Nee na bi ma toogee ba Muxtaar wi xaaj, nga xam ne ñu ngi ci digg Muxtaar bi, nee na ma ñëwaat ci ñoom ne leen te ngeen maa may ma julli, ñun ko doo julli. Nee na ma dellu fa ma nekkoon. Nee na ba Muxtaar wi jeex, ñu dugg ci daroori ji, ci njëlbéenu daroori ji, ndax waxtu ku ne xam ne ñaar la, Muxtaar ak daroori yi. Soo amee ngant julli woo ci Muxtaar yi, daroori yi boo jullee fayoo waxtu. Fii may waxanteeg yow, boo julli woon tisbaar fayoo waxtu. Ñi xam fiq xam nañ li ma wax, ndax Muxtaar tisbaar ak tàkkusaan ñoom bokkuñu. Muxtaar tisbaar bu jeexee, Muxtaar tàkkusaan jot na. Bu Muxtaar tàkkusaan jeexee, seen daroori yi ñoo ko bokk ñoom ñaar ba keroog jant bi sox. Kon xaaj bi jëkk baa ngoog, ñaari waxtu yoo xam ne mënees na koo boole muy tisbaar ak tàkkusaan. Ku ne xam na ni tisbaar ak tàkkusaan fii may wax ak yow, soo amee woon ngant julli woo, boo jullee tisbaar fooy waxtu, ndax yaa ngi julli ci daroori ji, te daroori ji boo ci jullee yaa ngi julli ci xaaj bu mujj bi. Fekk jant bi sowul, mu ngi mel ni waxtu suba rek, waxtu suba fekk jant bi fenkul, saa yoo ko jullee fayoo waxtu, ndax bu waxtu bi jotee ba boo gisee sangaleñ xam ni liw sangaleñ la, subaa Muxtaar yi foofu la yem. Waaye la dale foofu ba keroog jant bi fenk, diggante boobu mooy dara yi li nga xam ne mooy fi ne bu tisbaar, maanaam lu may timis ak gee ñoo bokk dara yi. Fii ne boo doon ba 4 heures de matin ngay door a nga julli timis mbaa ngay julli gee fayoo waxtu, da ngaa julli ci xaaj bu mujj ba muy daroori ji. Ndax feek ñi jàng fi xam nañ li ma wax, feek maanaam waxtu suba maanaam tàmbaliwul, maanaam muxtaaram tàmbaliwul rek, saa yooyu jullee gee wala nga julli timis da ngaa julli ci xaaj bu mujj ba, waaye ñu tuddewul la ko fay waxtu, tuddewul la ko fay waxtu. Waxtu wi nag boo doon julli suba yaa ngi fay waxtu, waaye boo julli woon tisbaar wala nga julli tàkkusaan fay waxtu, da ngaa julli ci xaaj bu mujj bi. Moo tax sëñ bi bi Muxtaar wi jeexee dara ji tàmbali, dafa ñëwaat ci ñoom ni leen te ngeen maa may ma julli, ñun ko doo julli. Lii may wax nag sëñ daam moo ko nettali. Nee na ba loolu amee sëñ bi delluwaat, nee na ba dara ji xaaj, nee na mu ñëwaat ci ñoom waxaat li mu leen waxoon, nee na ñu tontu ko li ñu ko tontoon, mu delluwaat. Nee na ci cetul dara ji nag, nee na ci la wax sëñ daam ne ko xam naa ni su ma toogee ba dara ji jeex danaa faat waxtu, te lu ma ko teg du dara lu muy fonk sama bakkan. Kon nag naa jël sama der bii sànni ko ci ndox mi, bu sama borom bu fekkee sama bakkan dafaa des, mu des ci ndigalu Yàlla, muy gën may faat ndigalu suñu borom ngir fonk sama bakkan. Nee ci laa jël sama der ñëw ba ci pindub gaal gi, nee na ma sànni ko. Nee bi ma ko sànnee ba der bi jiitu ma, nee Yàlla mi dara tëwul, nee na ma jóge ci gaal gi jëm ci der bi. Wax na sëñ daam ni ko Man bi may jóge ci gaal gi wóor na ma ne ci gaal laa jóge, bi may dem ci ndox mi wóor na ma ne ci ndox laa jëm. Boo bu doon yow ni nga ko doon yëgee noonu laa ko doon yëgee. Ne bi mu agsee ci der bi suñu borom bi dara tawul fexe na ba mu julli. Ne bi mu jullee ba noppi nee na foofu bi muy julli nee na gaal gi dafa mbëkk aw doj, te loolu boo demee ci archive bi da nga ko ciy fekk. Pan boobu ñu doon wax aw doj la gaal gi mbëkk, gaal gi taxaw. Nee naa li tax nag sëñ bi ñu doon bi muy julli ci gaal géej gi mboolem ko newoon ci bato bi gis ko mooy bi gaal gi mbëkkee doj bi ñëpp daw génn. Bi ñu génnee ci bindu gaal gi dañ seen Sëñ Tuubaa ci ndox muy julli, ñëpp taxaw di ko seetaan. Sëñ bi bi mu jullee ba noppi dafa daay nee na dafa taxaw ci kaw ndox mi lem der bi daal koy sànni ñi ne ci gaal gi. Bi mu leen ko sànnee ci la talal ñaari loxoom, ñi ne woon ci gaal gi ñoo ko yóotu jéey ci ñaari loxoom yéegal ko ci biir gaal gi, ndax ba tey day daw kéemaan rek. Wax na sëñ daam ni ko Abdourahmane, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko bi ma ko defee ba noppi am naa kersa sama diggante ak sama borom, bu dul woon nag joox gi ma joxe waxtu yàlla yi kersa gërëy dinaa ko am ndax karaama bi mu wane, ndax sëñ Tuubaa ko bañoon karaama la, mag ñi xam nañ loolu. Moo tax lu mu mës a def mag ñi nekk bu leen yéemee danañ ne ah li ma def xanaa yéem na leen, ñu ne ko mu ne nanga ma tax ma def ko, loolu ku ne xam na ko. Te nee woon na sama karaama bi gën a rëy ci àdduna mooy duma faat waxtu, loolu la wax. Nu xiimu xayra salawaati xam bi zikri ma àlla am ramsi, fu mu mën a nekk dinaa saxal julli juróom. Léegi kon loolu lañ ciy jàng. Léegi nag mu wax na sëñ daam ni ko bi ma yéegee nag ci gaal gi ba toog, tubaab bi ñëw na ci man wax ma ñetti kàddu ni ma lii di ngëm yàlla amul kenn koo ko yem leen ci àdduna, lii di aw fit amul kenn koo ko yem leen ci àdduna, lii di ngorit amul kenn koo ko yem leen ci àdduna. Ni ko dem gi nga dem joxe sa waxtu borom ngëm yàlla la, waaye du ngëm yàlla kese. Bu doon ngëm yàlla kese doo dem, waaye nu ngëm yàlla gi doy rek fit bi doy na ni. Daal di kon nag li dellu si nag ngor dong la. Sëñ Tuubaa nee na sëñ wax sëñ daam ne ko tubaab bi ñetti kàddu yi la ma wax, te loolu ku ne xam ne ni ku ko xool sëñ Tuubaa da nga koy gis. Léegi mu continué dem, bi mu wéyee nag ba si Lambaréné foofu xam ngeen la fa xew. Libreville la jaar, murid yi def nañ fa jumaa léegi, waaye Libreville googu sëñ bi diir gàtt la fa am, ñu yóbbu ko Brazzaville, mu ne mu jaar fa ab diir, ñu jële ko fa yóbbu ko Lambaréné. Lambaréné googu ñu yóbbu ko Libreville. Libreville googu la jiitu laay wax ni la foofu am na ñaari xew-xew yu fa am yoo xam ne lépp ay nattu la ci diggante tubaab yi ak moom. Benn bi mooy pax moomu ngeen doon dégg muy benn. Beneen bi mooy garab gi ñu ko yeewoon di ko fital, ñëpp ñaari yëpp foofu la amee. Te gis ngeen pax moomu li ma la waxoon ci soxna Jaara léegi dina dikkaat. Pax moomu Sëriñ Tuubaa nee na wax nag sëñ Amsatu Jaxate ni ko bi tubaab yi defaree loolu ba noppi bëgg ma tàbbi ci, nee na bi may dem damaa yeexal samay jéego, nee bi may yeexal samay jéego, waaye nee na kàddu gi ma dégg tubaab bi wax ko moo tax ma gaaw caa tàbbi. Ndax nee na bi may ñëw ba jub ko dama ne xanaa wóoluwoo sa yàlla ji ngay woote. Loolu wax sëñ Amsatu, loolu la ko sëñ Tuubaa wax. Nee na bi ma fi taxee bi may dal ci barab bi xamatuma fu ma nekk. Mu mel ni murid boo jàkkoon ne ko gëmoo sëñ Tuubaa rek, noonu la demee rek. Murid boo jàkkoon ne ko yow gëmoo sëñ Tuubaa, loolu la yàq teg sa bopp. Sëñ bi nag nee na bi ma fi taxee dal ci barab bi, nee na mu suul ma, ñu suul ma. Nee na wax na sëñ Amsatu ni ko pax moom ma nekkoon képp koo tomb ci yàlla, moo xam fekk na la bar sàq, moo xam yaa ngi ci kaw àdduna yi dund, kum ci mën a doon fekk na ma ci pax moomu ngir bëgg maa dimbali. Nee na ka jëkk ñëw ci ñoom mooy Cheikh Abdou Khadir Jilaani. Ne ba mu agsee dama ne damaa ñëw di la dimbal, sëñ bi ni ko ndax da nga ci am ndigalu sa borom? Nee mun ko déedéet, damaa yàlla damaa may may goo xam ni képp ku koy liggéeyal ba ci barab bu mel nii damay sama ndimbal, mun ko ndimbalu sa borom lay def. Nee na mu dem, ku ñëw keneen ku ñëw ginnaawam nee li mu wax la wax, te nee diggante bépp mu ngi ci biir pax mi. Nee doowuloo lu muy jekki-jekki rek am ku téye sama ñaara mbagg yëkkati ma teg ma ci barab. Nee bi ma ko seetloo loxoy soxna jaara la. Kon mooy li ma la waxoon sànq. Kon soxna jaara lépp la ko may garaat boobu nag xam ngeen ko ci ginnaaw mooy jaaratulaa. Xam ngeen ni jaaratulaa ab garaat la, du tuur. Soxna jaara tuddul jaaratulaa, loolu ab garaat mu mel ne xaadim. Sëñ Tuubaa tuddul xaadim, loolu ab garaat la ci moom. Ab garaat la, maanaam garaatu jaaratulaa yéen ñi ko xam xam nañ loolu. Ku ko am dafa dem ba dëkk ak suñu borom. Suñu borom lu mu doon. Yéen bu ngeen xoolee delloo ginnaaw ci alxuraanu karim, Moussa Samiri yi lu ko mayoon ba mu defaree nag woowee, suuf la jël sotti ko ci nag wi, nag wi tàmbalee nañ ñi du luur comme aw nagu dëggantaan. La ko waral mooy Seydina Jibril la ko doon nampal.
Nàmpal gi mu ko doon nàmpal di ko fexal baaraam muy nàmp te Jibril leer la, loolu moo ko may sekkar boobu ba Jibril dem, ba mu demee ba ràññee ko mu tibb ci tànk fas Jibril yi fi mu taxawoon, suuf soosu la tibboon téye ko, suuf soosu moo ko may loolu. Lu tax Seydina Isa tey li tax mu nekkoon almasih, dëkkul woon fenn, amul woon kër, amul woon ab lal, amul woon da daan wëndeelu ànd ak 12 nit muy xawaare yoone yi nga xam ni ay mbubb yu weex la naan sol di takk seen ndigg nii murid yi mel di takk seen ndigg noonu la naan def ñoom. Ñoo ñooy xawaare yoone 12 nit lu woon. Ñoom la Isaa daan ànd daan wër. Lu tax Isaa nangu woon am kër? Lu mu mës a toog bu ci yàggee loolu day jóg dem ndax ruura. Moo tax Isaa su musaan di tukki su yoree bagage bu diisee day jaar ci armeel fekk benn xëbru teg ci loxoom, ab diir koo ko dekk, bu jógee mu jox ko bagage mu yenu ko, mu ànd ak moom ba fa mu jëm, mu yebalaat ko mu dellusiwaat ci bàmmeel bi nekkaat ab néew. Kon Isaa ruu la. Kon nag léegi lu tax mu nekk ruu lu mu laal day dund. Kon kooku ku ne xam na ni sax bi muy dem Yàlla da ko yéege mu dem. Déggoo ñu ne Isaa faatu na, Yàlla da ko yéege mu dem. Léegi nag kon jaaratulaa noonu lay demee. Jaaratulaa mooy ki dëkk ak Yàlla, Yàlla du fi jóg, saa yu ne mu ngi fi. Kon day dem ak dikk. Te ñuy jàng tasawuf dëgg-dëgg xam na ni ruu bis bu nekk mën naa baagante, maanaam ci nit laa wax, ruu gii ñëw ci nit, nit kii dund mën nay baagante diggante barsàq ak àdduna 70 yoon. Maanaam ruu mën naa ñëw ci kenn, kooku dund ba faatu, ruu ga Yàlla defaat ci beneen jëmm mu dundaat ba faatu, mu defaat ci beneen jëmm mu dundaat ba faatu, ba mat 70 yoon yoo xam ne day baagante dem barsàq ñëwaat àdduna, demaat barsàq ñëwaat àdduna, di ko topp noonu. Loolu bu la jaaxalee da nga koy xool ci gerte. Baykat bi day bay mu ñor, mu jël ci aw jiwu denc. Su ko dencee ba nawet bi dikkaat mu ba mu jiwaat ko. Moom la jiwoon daaw, moom la jiwaat ren, mu ñoraat, mu de wutaat ci aw jiwu denc. Déwén sa mbay, maanaam nawet bi ñëwaat mu jiwaat. Su ko ma noonu la koy toppee rek, saa yi nawet bu jeex mu wut aw jiwu. Wenn jiwu la woon rek, day deme ko baagat deme ko dikk rek, wenn jiwu dong la woon. Maanaam jiwu wu njëkk wa mooy jiwu daawaati jéeg wa, mooy wu daaw jéeg wa, mooy wu ren wi, moo nar a nekk wu déwén wa, mooy war a nekk nangam. Loolu ku mu jaaxal da nga koo xamul ci baykat, loolu leer la. Léegi nag loolu moo tax sëriñ bi ci boppam bi ko soxna Jaara di feeñu di ko génne ci pax mi. Kon soxna Jaara garaat bi la, garaat bi ci boppam moom saa yu ne defe naa mi mag ñi mi noonu jaareem, sëñ bi daana toog ñoom ba mu yàgg mu wax ak ñoom ci lu mel noonu. Am na bis sëñ Masamba Mbàkke di ñëw Sëriñ Tuubaa di ko siyaar, ndax sëñ Masamba daaw tax ko sëñ bi. Bi mu ñëwee ba ñu ba sëñ bi toog, sëñ bi ni ko dajewoo fekk kennam, mu ni ka bàyyiwuma ci xel de, mun ko soxna si moo fi ñëwoon léegi doon ma siyaar di delluwaat. Dafa am ku tudde woon doom ci dëkk boobu ñuy wax Thiès, kooku ba mu faatoo soxna di fekk julli ga. Keroog sëñ Masamba ni ko Masamba, mun ko Mbàkke, mun ko xanaa woon soxna si képp ku tudde doom saa yoo faatoo bu ñu lay jullee mu ngi teew. Kon soxna Jaara noonu la demee. Kon nag léegi loolu moo tax sëñ bi fu mu nee rek dana ko feeñ, fu mu nee rek dana ko feeñ. Loolu tey defe naa yéen moo tax daanaka Poroxaan loolu sax mu ngi gën a siiwee ci Poroxaan. Da ngay dégg sëñ bi ne boo fa nee jàng ma ne jàng, soo fa nee jàng ma ne jàng. Lu tax mu fa naa jàng dafa dul jóg, ndax loolu mooy bayit bi sëñ bi wax ci jaawartu axfaaliya siral masunallahu hubban wala ilaha illallah. Ñenn ñi ni sëñ bi dani Yàlla nëbbal na ma siral masun, déet waxul lool de. Yàlla bu ko nëbbalee moom ñëpp ci yam. Al axfa fi lu man la, masdar ja mooy alxafaa u. Alxafaa u dana firi nëbb, dana firi feeñ, dana firi sax safara. Xafaawu ndax wa min shiddati zuhur alxafaawu. Nee na feeñ bu ëpp ak nëbbu la. Ab seetu boo ko dandee nii da ngay gis sa bopp, waaye boo ko tafee say bët dootoo gisat dara. Yàlla li tax mën nu koo gis, danoo jege ba mu ëpp, moo tax mën nu koo gis. Moo tax feeñ bu ëpp ak nëbbu lay doon. Foofu sëñ bi waxul Yàlla nëbbal na ma, dane ak faalee muril na ma allahu Yàlla siral masun, maanaam li Yàlla nëbbal ñëpp man la ko muril ma gis ko muy sirul masun. Kon bu ko nëbbalee moom ñëpp ci bokk yam, ñun ñi ñëpp kenn gis sirul masun. Bu ko Yàlla nëbbalee moom ñëpp ci yem, Yàlla da koo muril la wax moom Ahmadou Bamba. Nee na nag li tax mu joxal ma ko mooy bëgg gi ma bëgg la ma Yàlla defal la loolu. Léegi nag li ma la waxoon sànq ci junna, kon barab yi muy jaar yëpp Te benn bu ci nekk mën a faat doomu aadama mu cay mucc, mooy kaaraange su yonent bi sallallahu alayhi wasallam defal. Kooku mooy junna ci moom, muhammadun wasilati wa junnati. Lu mu ca teg anil aadi mooy tubaab yi, wal asa mooy lor yi ñu koy teg. Léegi nag loolu mooy pakk bi ci moom. Pakk wax na ko bayit woowu ma wax, bari na ay xëste yooyu dem sëñ bi di ko fa indi, muy bayit woowu ma wax muhammadun wasilati wa junnati anil aadi wal asa wa jannati. Bari na ay xëste yu bari yoo xam ne da nga koy fekk sëñ bi di ko bind, di ko baamu ci xëste yu baree bari. Kon loolu mooy tukki bi rek ak lam ci jële, loolu rek lay junj. Bi ci topp moo tax bi muy firi junna daf ko firi ci safaru bam ci shin junnatun. Junna mooy pakk ñiy xeex ay xeej, am na pakk bu ñuy yor seen loxob ndajoor ci misaal, yor xeej bi ci loxob càmm. Su na sànnee benn xeej nga défense ko ci ba mu sori la, loolu mooy junna. Andi na ko ci baat boobu ak baat bi beneen baat bi muy junna ak janna, andi na ko ci Matlabul Fawzayni. Waaye na mu ko indee ak dàkku la, benn bi dàkku la, benn bi maanaam ak xemmem loola. Benn bi mooy maanaam wa jannatan li saalikin muridi. Gis nga da koo sofaane fee na ni woon muhammadun wasilati wa junnati anil aadi wal ada wa jannati. Kon junna la jiital janna, fii nag janna la jiital junna. Lu tax yee dafa jëm ci moom, yii mu jëm ci keneen ku dul moom. Moo tax mu ni wa jannatan li saalikin muridi, Tuubaa Yàlla def ko muy àjjana yi képp ku sóobu ci yoonu jub te bëgg dëgg te bëgg Yàlla, na Tuubaa nekk sa àjjana. Muy benn. Mu ni nag waaye nag wa junnatan an haatiki maridi, Tuubaa na nekk pakku képp ku kuy xott war may Tuubaa te bañ dëgg, na Tuubaa nekk sa pakk. Moo tax ba muy jàngale loola dafa maasale ci suuf rëdd wen rëdd wu kurtumbalu, jël baaraam bu teddam ba dugal ko ci biir rëdd wa, daan ni waaye ngi fii ci xorom bi, Tuubaa lay wax, daal di génnaat baaraam ba teg ko ci gannaaw rëdd wa, daan ni waaye mu ngi ci biti xorom bi, daan ni waaye ngi ci biti xorom bi, jékkitiwaat baaraam dugal ko ci biir rëdd wa, ni waaye ngi ci biir xorom bi. Fay tey fii ñu nekk nii ci Ndakaaru ci Masaalikul Jinaan ñu nga Tuubaa, ndax li fi Sëñ Tuubaa bëgg rek ci lañ fi nekk. Waaye yoroon mu jumaa ji fekk mu ngi Ndakaaru wala mu nga faneen, ndax li ko waral mooy nekkewul la Sëñ Tuubaa bëggee Tuubaa. Moo tax képp koo xam yaa ngi dalal sam xel ni sëñ bi aar gi mu aar Tuubaa ak la ca fi Yàlla defal tax na nga nekk Tuubaa def topp sa bakkan la neex def, yaa ngi def njombe. Sëñ bi wax na ci man lu foofu seeni nee na koo xam ne yaa ngi biir Tuubaa di xott war may Tuubaa, Tuubaa da lay puusal boppam nga gën a sori. Loolu nag neex naa xam ci misaal mu leer. Tey demal Lamp Fall, ku mel ni sëñ Jili wala sëñ Ibrahima, ñu ngi leen di nuyu baax, ñuy def émission mu nekk direct, émission bi tàmbali 9h ba 11h ci misaal, ngay seetaan sëñ Jili ma ngay gis, boo ko woowee téléphone du la mën a wuyu, sooy wax amul du la mën a wuyu, ndax mu ngi def émission boobu en direct la. Waaye émission boobu jeex, ñu dem ba ay jamono ñu rediffusé ko. Buñ ko rediffusé fi nga toog yaa ngi gis sëñ Jili télévision bi, waaye bis boobu sëñ Jili mën na ko fekk Ndar, mbaa mu fekk Ndakaaru, mbaa mu fekk Kawlax. Loolu mooy wa junnatan an haatikin maridi. Yaa ngi biir Tuubaa waaye nekkoo fa. Ñu ngi teg sa émission direct nga koy xool, waaye ji nekk fa mu nga feneen. Loolu mooy nekk biir Tuubaa ba noppi nekk ko fa. Lu neex a dégg la. Loolu mooy rediffusion. Léegi nag sëñ bi dafa direct ak rediffusion. Direct mooy wa jannatan li saalikin muridi, rediffusion mooy wa junnatan an haatikin maridi. Moo tax saa yoo nekkee Touba te nekkul sëñ Touba bëgg, yaa ngi ci biti Touba, yaa ngi mel ni émission bu nu tagaat, doo nekk télé bu mukk, feneen ngay nekkaat. Ku la woo nga wax ak moom, mën ngaa nekk Kaolack, mën ngaa nekk Tamba, dafa seetaan émission ba te yaa ko defoon. Kon li ko waral mooy yaa ngi télé bi waaye nekkoo fi. Loolu mooy ko nekk biir Touba te nekkoo la sëñ Touba bëgg, yaa ngi ci biti Touba. Fii ñu nekk Ndakaaru gii, fii ñu nekk ci misaal, fii ñu nekk télévision yaa ngi nii di jël waxtaan wi, di jël jàng yi. Dana bis dina ñëw ñu tegaat ci télévision yi. Bés bi ñu koy teg télévision ba mu nekk fa, mais yow nekk taxul mu nekk Masaalikul Jinaan, dañ ko fay jëlee yóbbu ko Masaalikul Jinaan. Loolu mooy ku nekk Ndakaaru wala nga nekk Kaolack wala nga nekk feneen, nekk li Sëñ Tuubaa bëgg, yaa ngi biir Touba, yaa ngi mel ni ñu arrêté la dem tegi ko, noonu la mel.
Benn képp la, lu neex a dégg la. Kon ku nekk Touba da nga fa nekk lu Sëñ Touba bëgg, soo fa nekkul lu Sëñ Touba bëgg yaa ngi ka nekk kere koro yéen a yem képp. Ndax ku ne xam ne Sëñ Touba liggéey bi mu liggéey yépp liggéeyu ko Touba, ci biti la ko liggéey. Bañ na ko ba bi muy jógee Ceyeen Jolof jëm si Njaareem, ba mu ñëwee ba jub Touba dañu laa ilaaha illallaah, boobu mu ngi ànd ak 52 taalibe, sëñ Mbàkke Buso ca la bokk. Mun ko Mbàkke Buso, mun ko Mbàkke, mun ko ndax dégg la suñu borom wax? Mun ko déedéet. Mun ko suñu borom nee na bu ma jaar biir Touba, garab ya nekk biir Touba bu ci sama bët tege, bu ma gis lenn lu bokk ci Touba. Mu ni ko ndax nee na am na lu ma fa tere la loo xam ni bëggagul sama bët tege fa fekk ñibbiwuma Touba. Keroog mag ñi ne dafa tàqal ñi kaalaam bu tedd ga laxasi ca bët ya ni jiitu leen bu nu weesu Touba ngeen wax ma ko. Keroog ba léegi bëtam teguwul ci Touba. Sëñ Touba li mu liggéey lépp liggéeyu ko Touba, mu ngi ko liggéey ci biti, te léppam Touba lay mujj. Wax naa la ci bayit bi jàlloon yasir lu joxe Touba wax mi ni waxi nii asal waraawal tudd sama iskana, sama mujj sax Touba lay doon. Léegi nag kon bu jëlee junna wax ci ni saxaxta lii rabal bariyatil badan azabta xablu manqalaani bi dëdën. Gis nga li ma la waxoon. Kon léegi suñ borom yonent bi sallallahu alayhi wasallam sëpp na ko kiiraange gi, xam na ni ci ay natt lay jëm waaye du faatu. Moo tax ba muy andi bayit ya saxaxta lii la wax rabbal bariyatil badan. Boo koy jàng waaye boo koy firi da nga naa saxaxta lii yaa rabbal bariyatil badan. Yaa gi day ñëwaale, day bañ woy yu ëpp rek moo tax mu dagg ko. Dañu yow mi borom bindee fii wéeral nga sama yaram ba ma ne pelek. Gis nga kooku da ko maanaam tey nit Sëñ Tuubaa nee na ak wér bu néewee ñaaw, xam-xam bu néewee ñaaw, man-man bu néewee ñaaw, ab gis bu néewee ñaaw, ne yii mu la wax lu ci néew ñaaw. Kon da ngay wér pelek. Liggéey bi nar a engagé bu wérul pelek du ko man. Moo tax mu ne Yàlla saxaxta lii rabal bariyatil badal waaye azabta qablu man xalaani bi dëdal. Ñi nga xam ne ñoo ma iñaanee jiitu nag yow Yàlla dàqal nga leen ba na ànd ku tër di dem. Waaye lu mu wax faddaytu ni rabbi bi sirrin wa alan sax saxta anni idaaya bi walan wala yaj'al Allahu lil kaafiriina alal mu'minina sabila. Aaya boobu la indi, moom la wax ci bayt bi walan jooju aaya boobu la wax. Kon Yàlla nee na yow yonent bi sallallahu yow jullit yi tabarakalla Lamp Fall lañ koy jël télévision bi yëpp ñu ngi leen di siyaar bu baax. Kon léegi Yàlla na ni yow ibli yow ñi nga xam ni ñooy ay yéefar amuñu wenn yoon ci jullit yi, loolu Yàlla wax. Sëriñ bi nag moom lay mottalee bi walan jooju. Kon léegi ñi nga xam ne ñoom la àndal mun nu ci moom dara, amuñu wenn ci moom aw yoon. Moom la neex Yàlla lay def, la naqar Yàlla lay moytu. Ba mu jàllee waaye boo doxee ci biir bi tuuti biir xasida gi li sëñ bi junjaat ci wax ni rafaata ma zahara lii wa ma batan min ni munawwaran bi fadli laatan barakta lii fi manjala wa mastakan wa zahiri wa baatini fii ka sakkan. Lu tax mu indi ñaari baat yi ci ñaari bayit yi tegaloo, baatin ñaari baatin ak zahir, ñaari bayit yi tegaloo yépp sëñ bi rek cee indi. Lu waral loolu? Zahir fii tubaab yi la, seen diggante ñoom ñaar lépp day rafet. Du doo dégg mukk ci histoire sëñ Tuubaa ñun la ba mu defee nangam waru ko woon a def, doo ko dégg ci digganteem ak tubaab yi. Kon zahiram rafet na ba noppi, mu des baatin ba suñu borom yoral ko boppam. Waaye yore gi mu ko yoral boppam daf ko doon jaaral nag ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bu leen fàtte loolu, ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam Sëriñ Tuubaa fépp fu mu musa nekk yonent bi sallallahu alayhi wasallam day ànd ak moom. Ndax ahlu badri yi mu ko booleel ñoo ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci tukkeem, ci liggéeyam, ba liggéey yonent bi sallallahu alayhi wasallam jeexee da ko rafaatal Sëriñ Tuubaa. Moom lay junj ca asiru maal abraari xiina asiru wazanan ida anni hunaka asiru. Xam nga asiru jëkk jooju doxantu lay firi, asiru ju ñaareel ji day firi jàpp njaam, asiru gu mu day firi tukki, asiru gu mujj gi day firi jàpp njaam. Kon nee na moom mu nga ànd abraar yi, abraar yi mooy ahlu badrin, ahlu badrin la àndoon. Defe naa soo demee ci bi mu ñëwee Ndar te sëñ Modou Ndiaye maa béy ku ne xam ne mag la woon ndax jàngal na Alxaaji Malik, kon mag la woon. Bi mu jàkkaarloog sëñ bi bay wax ak moom tàmbalee jooy, ndax ku baax la woon, nit jëmm ju baax la woon. Bi muy jooy sëñ bi laaj ko, mu ni ko damaa xam ne ñii ku tegu seen loxo ci ñoom ngay def. Sëñ bi ni ko maa ngi dem Waaye naa la fekkaat. Ba mu koy wax loolu, moom daa fekkoon moom mu am benn feebar bu ko daloon ci wetu ndeyjooram. Bi mu jàkkaarloog sëñ bi, sëñ Tuubaa di waxanteeg moom, mu nee na mag ñi nee na da koo joxoñ, dafa joxoñ wet fi wet bi féete, dafa joxoñ baaraam ba. Ba mu fa joxoñee baaraam ba ca la feebar ba dem, ndax xam na ne feebar ba bu ko bàyyee buy ñëwaat du ko fekkaat. Sëñ Tuubaa waaj ba muy wax naa wal turni daqaay xel asraar yi min ilmika naafi wal anwaar yi, Yàlla lu mbootu xuruq wan ma ko, bu ma dara ump, lu mbootu xuruq rek wan ma ko. Moo tax sëñ Modou Ndiaye maa béy moomu, sëñ Tuubaa dem na ci géej gi ba ñëwaat fekkaat ka Ndar, te ku ne xam na ne boobu mag la woon, ndax jàngal na Alxaaji Malik. Loolu leer na. Léegi nag loolu laa lay wax. Kon saayir fii digganteem ak tubaab yi la woon, waaye baatinam moom digganteem ak suñu borom la woon. Loolu soo ñëwee tuuti ci tarjumaan yi xasida gi ji koy jeexal muy safar bam si junna, da ngay gis bi sëriñ bi wax ne ilal jannati lati wa'idal muttaqoon lil abdil xadim lazi kaana lahu bi karami wa albaaxil xadim bilaa makrin la wax. Te doo ko gis ci yeneen tarjumaan yi ci safar bam si jannatu doo ko ci fekk. Bilaa makrin wala xururin wala sidrajin wala afatin wala afatin wala kadrin. Daal andi signature am, wallaahu ala ma naqul wakil, mooy signature bu Sëñ Tuubaa. Nee na lii ma Yàlla aar, waxoon na ko ci saxaata lii rabal bari badan la jiitu woon ca bayit bu njëkk ba, xoolal ci bayit bu mujj yi moom la mottali waat. Tursi ak junnatu ñoo bokk lu ñuy firi, lépp pakk lay firi. Tursi anil amraadi sixatul badan, nee na sama pakk bi nga xam ne moomu musal ci feebar mooy lan? Yàlla damaa wéral moo tax feebaruma. Xam nga feebar wér, gis nga sofaan la, bu wér gi ñëwee feebar dem na. Nee na bi Yàlla namee du feebar du ma dal, damaa wéral. Tursi anil amraadi sixatul badan la wax, moo tax tursi anil amraadi. Mu ni wala arab yi muxrija bi dadan. Xam nga fee dafa waxoon ca bayit wa saxaatali rabal bari badan asabta fawlu xablu man xalaani bi dëdën. Kon mu tax mu indiwaat baat bi mujj ko ci bayit bi, moom la mujjee ci jëkk, moom la mujjee ci bayit bu njëkk ba, moom la mujjee ci bayit bu mujj bi. Nee na képp ku ma bañ, Yàlla demal na ko boole ko ku tër, mooy bakkaar rek. Fii mu ni Yàlla dindil na ma bakkaar ba ma jóge ca. Kon ku bañ sëñ bi bakkaar, ku bëgg sëñ bi mucc ci bakkaar, loolu lay tekki. Léegi nag mu ni lii ma Yàlla defal ba àjjana lay doon, ba àjjana. Nee na lii amul menn pexe moo ci Yàlla defal, amul makk, amul woro, amul ak jey, amul benn gàkk-gàkk muy tilim, amul benn gàkk bu muy gaar ci lii. Nii moo ko waxee rek noonu la amee. Léegi nag boo ñëwee ci beneen xasida gi, tarjumaan ji mu jeexal foofu, nga ñëw ñi safaru bam sin jannatun. Cheikh Abdou Lahad Mbacke, turandoo Cheikh Abdou Lahad bi, su ngeen dégloo ay discours am yim doon waxtaan, bokk na ca bi muy wax lenn ci njariñu tukki bi. Na ngeen déglu waxtaan Cheikh Abdou Lahad Mbacke, lii may wax waxtaan wax Cheikh Abdou Lahad Mbacke ay waxam la. Nee na bokk na ci njariñam, njariñu tukki bi, yonent bi dafa feeñu sëriñ bi ne ko suñu borom nee na waa bani Israël ña war a dem safara ñépp seen kër yi sax àjjana ya bis ni ko tey jox na la ko ngir nga dencal ko sa taalibe yi la topp, mbooloo mi la topp. Xam nga ni ku Yàlla bind rek am nga kër àjjana, am nga kër safara. Loolu ku nekk dañu war a bàyyi xel. Da ngay jëf lu far sa këru safara, soo demee fekk sa këru àjjana, mbaa nga jëf lu far sa këru, nga fekk sa këru safara, tàbbi safara, door dem àjjana. Waaye ku Yàlla bind ku maa doon am nga kër safara, am nga kër àjjana. Yow yaay def nag lu far genn kër ga, boo demee fekk fa geneen ga. Moo tax yonent bi mu ko feeñoo, bi mu ko feeñoo da ko ne sa borom nee na mboolem bi bani Israël ña war a dem safara ñëpp seen kër yi àjjana ya suñu borom bis ni ko tey jox na la ko ngir nga denc ko sa taalibe yi la topp. Ne sëñ bi ni ko nangu naa ko waaye joxaat naa la ko addiya. Yonent bi ne ko nangu nan ko, Bindal na tuyaaba àdduna addiye ni mu day ba dencal na ko, waaye jël ko nga denc ko. Sëñ bi ni ko joxaat na la ko addiye. Yonent bi ni ko déet, da nga koy jël denc ko ndax ëllëg. Yonent sëñ bi ni ko jël ko denc ko, su ëllëgee kuñ ci war a xeetli xeetli la ci, waaye moroom ma topp rus naa ñuy dem ëllëg yomal xiyaam di dugg génn kër àjjana gu ma leen liggéeylu ba nopp, rus naa loolu man. Loolu waxe sëñ Abdou Lahad Mbàkke la. Demal ci nett sëñ Mor Njaay Tàggaar, fukki yi jëkk jébbu sëñ Tuubaa ca la bokk. Sëñ Mor Njaay Tàggaar boo ko bëggee xam da ngay dem ba Ndande Fall romb ngay ngéy, boo ñëwee ba ngay ngéy, boo jëmee wetu boo xool boo jëmee Saalum ñaari dëkk yi ñoo dendee, daanaa fa dem ba tàyyi def daan fa yem. Sëñ Mor Sëñ Njaay moo fa nekkoon xalifa, moom dund na ba faatu musta watu. Ah waajur sëñ Mor Njaay Tàggaar ak topp seen cërub sawara yo man xiyaam bi mooy sawara wi ngeen seen jeex na tàkk. Loolu sëñ Mor Njaay Tàggaar moo ko nekk lii, moo tax jàpp sëñ Tuubaa wóor. Sa fayta umri wa kafayta nil xajal, du ma rus mukk. Yasal baqaay wa kafayta nil wajal. Gis nga ñaari baat yi mu andi, kersa yomal xiyaam ak naqar yomal xiyaam, sëñ Tuubaa nee du ma dal. Sëñ Modou Xaban Mbàkke mu sëñ Mandumbe mas naa nettali ci bu mu saa ñëw suñu kër Guinée Kayaar, moo ko joxoon sama waajur, këram la woon. Sëñ Tuubaa rek la waxtaane, nii ma la xamee noonu laa ko xamee. Mu ni bis sëriñ bi dafa amoon ab sedd, ku ne xam na ko, tànk yi nee na yenn saa yi daana xar. Bis nag mu jël karité diw ko ci tànk yi, tàlloo am ngànj, nee ñu taal ngànj bi sëñ Tuubaa di séndal tànk ya. Mais bi mu koy séndal nag karité gi ni muy dalal ci sawara wi di alaw tànk bi di jëf-jëf yi, nee na mag ñi tàmbalee bindi, kenn ku ne sa dën dërëj. Sëñ bi lu mu doon? Ñu ni ko Mbàkke xanaa sawara yi, mu ni sawara yu ndigal lay jot, wu tey ñi mawumaa lakk, wu ëllëg ñi mawumaa lakk ak ku ma àndal. Sëñ Modou Xabaan Mbàkke moo ko nettali, maa ngi toog. Loolu sëriñ bi nee na du ma am gàcce ëllëg, du ma am naqaru ëllëg yomal xiyaam. Safayta umri wa kafayta lil xajal yasal baqaay wa kafayta lil wajal fatayta ni bisil kufuuri wal kasal wa yuttali minka maa ay bi xasal, maa ay bi xasal. Sëriñ bi nee na képp ku sam xel dem ci Yàlla di nga tiit ba mu des man, ndax musuma def naqar Yàlla. Saqaaniya saaqi bi maayil xëy bi wala siwaaya maa la kullu ay bi, maa la kullu ay bi la wax, ku dul man rek mos ngaa def ayib, ayib jubul na la. Ku sam xel dem ci Yàlla di nga tiit ba mu des man, musuma def naqar Yàlla. Dama ne toogal benn 5 minute laa la may nga xalaat sa diggante ak sa borom, xool say jëf, dina am loo xam ne nga ne ah ndax dana baax ba mu des Sëñ Tuubaa. Ñu ne musuma def naqar Yàlla. Shaytu bayni wa bayna llaahi sirran yasidu ne hubballaahi. Ne dafa am mbuut mu dox sama diggante ak sama borom, mbuut moomu waxtu ne moo may dolli may gën a bëgg sama borom. Ku ko jàpp da ngaa jàpp lu wóor rek. Demal ci digganteem ak sëñ Mandumbe Mbàkke, waajur sëñ Modou Xabaan ni ma doon wax. Sëñ Mandumbe toog naa ak sëriñ bi bis muy xalaat bis penc ba mu yàgg rek al jàpp ko mu ni bëri jóg, ndax sëñ Tuubaa day tontom xel. Sëñ bi ne ko Mandumbe lii lu mu? Mu ne ko Mbàkke bëgg rek yomal xiyaam teew ba nu xam la. Mun ko jërul yàkkamti, bis la boo xam kay dogal dana ko dogal ba noppi te faaw ma am. Mun ko Mandumbe, mun ko Mbàkke, mun ko fii lan may tëkkale kenn, waaye yomal xiyaam sama loxo tuut fii ku mu seddul doo am ëllëg. Sëñ Mandumbe Mbàkke la ko waxoon, te defe naa fa mu jaar ak moom neex naa xam. Dama te histoire sëñ Mandumbe Mbàkke ba mu nekk sëriñ bi bis ba mu yàgg mu ne ko Mbàkke damaa bëggoon nga ñaanal ma ma dem Baxdaad. Mun ko loo fay wuti? Mun ko Cheikh Abdou Khadir Jilaani borom may la, ma bëgg su ma demee xabroom ñaan fa ndax Yàlla defal ma li ma bëgg. Sëñ bi ne ko negal ba julli jot. Ñu julli ba noppi, sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw, mun ko toogal, mu toog, mu téye teg ñaar laa xoolee nii dara tafale ko ni ko xoolal. Sëñ bi ba xool loxo yi, sëñ bi ngaay tàqale loxo yi rek mu jàkkaarloo xabru Cheikh Abdou Khadir Jilaani, mun ko siyaaral. Loolu mooy yàqin de bi muy wax wax tamit rijaala xabla soxba, mooy loolu bala ngay jébbalu ci sëriñ na nga ko natt ma xam mooy kan. Mag ñi doon natt sëñ Tuubaa ba demal ci siira Aboubacar Sadiq Dem na Sham, benn yahud gis ko ni ko yow am na koo xam ne Muhammad la tudd, mu ni ko waaw, mu ni ko kooku sawaay la, mu ni ko waaw, mu ni ko jàpp ko bu baax, mbir mu rëy dana ko dikkee. Ndekete ba mu koy wax loolu ginnaaw bi yonent bi yónni nañ ko, Abubakar ñibbisi. Bi mu ñëwee sallallahu alayhi wasallam ni ko dafa mbir mu yees mu la fi wuutu, mun ko mbir man la, mun ko sama borom yónni na ma ab yonent laa. Mu ni ko ah jox maw lay. Abubakar wax ko ni ko jox maw lay. Mu ni ko ah la la yow waxoon ci Saam doyul aw layam. Mu door a jëm, mu door a dugg ci lislaam. Loolu mooy lay yooyu mag ñi daan wut. Ah defe naa dama ci mina miskiya Cheikh Lamine Diop, yéen a ko jàng, nee na daara ja di xalaat bàmmeel ak barsàq ak bàmmeel ak malaaka yi ba mu yàgg mu jël xalimaam ni layta shi'ri maa saa yakunu jawaabi in ataani fi turbatil malakaani. Man Cheikh Lamine Diop neexante woon na ma xam tontu ñaari malaaka yi. Nee na waxtu taw la toog ba mu yàgg rek am ku yëglu ci bunt bi, nee ñu ubbi, mu ni sëriñ bi nee na am ku ñëw fekk wuy si ko. Nee na ka fare woon ca bunt ba moo jóg topp ko. Ba na àggee sëñ bi jox ko xasida googu nga xam ne ko tëggee mi ne lawhil mahfuus, ni ko boo demee jox ko Mouhamadou Lamine Diop nekk naka mokkal waa daara ji mokkal ko tontu ñaari malaaka yaa ngi nii. Sëñ Tuubaa day tontum xel, ab xel ci boppam lay tontu. Moo tax am na bis ku toog ak moom am lu mu bëgg a laaj sëñ bi. Sëñ bi ni ko ah sa kawari bopp yi daggal ma ci benn, ndax xam ne li mu ko bëgg a laaj, ndax da ko bëggoon a laaj ni ko sa njab sa doom yi kan moo ci gën, loolu la bëggoon a laaj sëñ bi. Sëñ bi ni ko sa kawari bopp yi daggal ma ci benn, laaju ko de, da ko xalaat rek sëñ bi wax ko loolu. Mu def nii dagg nii daggaale kawar yi bari. Sëñ bi ni ko benn dong laa la waxoon de. Mu ni ko Mbàkke damaa mun ak teewlu ak ràññee ba mën a dindi ba damaa dagg benn. Mun ko li may bëgg a laaj laa lay tontu. Loolu sëñ Tuubaa da nga koy dégg, li may bëgg a laaj laa lay tontu, bu sëñ Tuubaa jeexee jeex na. Ni ko yaa ngi ma bëgg a laaj ni ma sama doom yi ku ma ci gënal, man mun ko li la dal ci kawar gi moo ma dal ci ñoom. Suñu borom bi mu leen bindee ñu ay tànnee dama leen këfandoo, damaa ñëw rek këf leen dem, damaa ñëw rek këf leen. Baraatani min kulli shakkin wa malal, sikki sàkk du am ci man, man du ma sikki sàkk, lu ma wax rek noonu la. Defe naa ku dem ci digganteem ak sëñ Mbàkke Juuf, loolu li may wax leer na nañ. Sëñ Mbàkke Juuf, sëñ bi dafa jóge ci kees boppam jëm jàkke jàkkaam jooju, romb benn xottu barigo wun ndagg dëpp ko. Sëñ bi tiim ko ni ah xalaat rek ni ah barigo bi de buñ ko dippar ñi woon suñu borom dogal mu taw, bu defee ndox des na ko mën a jariñoo, daal koy dippar ñi. Romb ko ñëw ci jàkk ji, diir bu gàtt la na mu tàmbalee taw. Mu ni Mbàkke ji mun nga Mbàkke, mun nga demal ci barab sàngam am na xottu barigo bu fa ne, demal nga tuur ko dëpp ko. Sëñ Mbàkke Juuf ñëw fekk muy waaj a fees, ay tegg na mayu ko mu tuur ko, mu wàññi ko waat ñëw sëñ bi. Sëñ bi ni ko demal nga tuur ko këpp ko. Mu tuur ko dëpp ko. Bi muy jógee ci barigo bi, xottu barigo bi jëmaat sëñ bi, bi muy dugg ci jàkk ji la sëbét. Sëñ bi ni ko xam ngeen lu mu doon, mu ne dama faa romb rek xalaat ni bu ma ko dipparñee mu am ndox ñu mën ko jariñoo, ci la suñu borom yow la malaaka mu taw. Yaqini yaqini shakkan ba'dama lii xaada rabbi masayal qudama. Am naa lu wóor ni dana baax ëllëg commande ñun ko lu tax mu ne may gaa yi baax yépp mu ngi ci man, ko mu fayul ëllëg doo am dara. Waxi Sëñ Tuubaa nag laay wax. Yaqiniyal yaqini shakkan ba'dama la wax. Lii xaada rabbiya masayal qudama. Masaya dana firi ay may, masaya dana firi ay ngëneel, masaya dana firi ay leer. Ñi jàng xam nañ loolu. Kon awma sikki sàkka jeex na ci man, du am mukk ndax yaqin ji ma am. Matat lii maa laa yufaariqu jazal, bis bu ne li ko Yàlla jox du dañ mukk di rëy rek, day gën a màgg rek. Xam nga moo tax ma ni bari naa lu ma koy faral di wax samay waxtaan, man leen ñaare boo gisee ko bañ Sëñ Tuubaa dëgg faaw mu yàgg fi. Na ngeen seet li ma leen wax, ndax bu gaawee dem liy xew ginnaawam du ko fekke, dafay yàgg. Dina fi yàgg ba ay am ay doom yu dem jébbalu ji, mbaa ay sëtam yu jébbal, bis na toog këram ab kaar mag gaare buntu këram di yeb di yóbbu Tuubaa, ndax loolu bu fi yàggul du ko fekke. Soo bañee fi boo seetlu ko bañ Sëñ Tuubaa faaw mu yàgg, maa la wax loolu, ndax yi war a xew ginnaawam la bëgg sëñ bi bëgg mu fekk ko. Moo tax mu ni li may jox du dañ mukk di nekk ngañ. Ngañ nag boo demee ci maanaam buuse yi, matt yooyu ñuy taal, loolu mooy ngañ, day rëy rek.
Taal bi du fay ñaare, day ñëw rek kak yëngalaat rek mu nekkaat. Loolu lu tax yaa man mataa làkk tawajjuhu basal, nee na Yàlla saa yu may jubloo rek nga jox ma ngan ma maa ngi. Xam nga loolu nag du lu yomb, ndax li waral loolu mooy gis nga Yàlla boo ci nekkee ba sab leneen lu maa doon da nga koy seexlu. Moo tax Yàlla day fiire waayam. Keroog maa ngi dégg sëñ Muntaxa Gueye, ñu ngi koy ñaan bu baax, mu wax ju am solo, ju am solo. Dama ko yónnee ma déglu ko rek, lu gàtt nag la waaye dajale na lépp. Foofu doon leeral nii bu leen di wax mukk diw daa am barkeb xas ba xasaay da koo teral ndax oto bi ma am wala kër gu rafet gi ma am. Mun leen am na ñoo xam ne boo leen joxoon xas duñ ko xam, te oto yi nuy war wala kër yi ñu dëkk moo dàq kër yooyu ngay wax wala oto yooyu. Am na ñoo am xas te teral leen te Mbàkke buñ bëggoon dem Mbàkke Bawol gi duñu am paas. Nan bàyyi xel bu baax loolu. Sëriñ Tuubaa ne lépp loo xam ne waaye am na ko ak lu mu mën a doon, ab saay-saay am na ko ak caay-caayam jóo na ko, mën naa taxaw ci mbedd yi gaana waaye lu nit am rek lu dul ak jub ku nit mën na la ko ëppale gën laa saay-saay. Ak jub rek lan moo wutale ak ñoom. Kon damay xamal ni mag ñi toppoon Serigne Touba da ngay xool dara ji dina amoon ak martaba bi na amoon ak fi ñu toll woon. Serigne Touba ngi nii bo demal ci njaal benam bi muy wax naan àdduna damaa jublu ma jaay ko jublu Yàlla, ñu dem ba mu yàgg àdduna jublu suwaat ma, nee na ma jublu Yàlla, Yàlla téye àdduna lu mu bëgg mu defal ma ko. Bi muy wax naan àdduna bi ma jubloo ma woon ko ginnaaw, xam nga mooy yenn jamono sëriñ bi daa nga nekk këram cin du fa tàkk, cin du fa tàkk. Daa nga ñëw këram cin du fa tàkk. Yenn saa yi ñam bi noppi du doy. Sëñ Massamba Mbàkke la woon jox ko programme bii may bëgg a wax. Moo tax sëñ Massamba ku yéeme woon la ci yoonu sëñ Touba. Ni ko ñam bi buñ koy dënalee yor ko yoroo programme boobu, li tax mu wax ko xam na ko. Xam ngeen ni yoonu murid baaxoowul ay gone ak mag di sukkandoo, gone yi dañuy sukk fële, mag ñi sukk fii. Sëñ Massamba nag bu ñëwee ci bu ñam bi noppee mu tiim ko xam ne lii du doy, te xam na ne buñ ko taajalee mag ñi du buñ ko lekkee mu jeex, gone yi duñ lekk. Day wax gone yi ni leen suñu yenoon ndab bi topp leen sama ginnaaw, su ñëwee ba jub mag ñi taxaw leen, bu leen agsi. Su mag ñi sukkee di lekk, su saa yi ñu gisee man leen gone yi bu ngeen ma xoolee man leen bu leen ñëw ni nii rek daw leen ñëw. Programme boobu la mu jën tëral ndax ñam bu manqué. Jamono yi la àdduna dëddoo sëñ Tuubaa. Yare woon na borom ñetti dërëm, wër na Sénégal gépp mënu koo fay moom sëñ Tuubaa. Ku ma àndaloon sëñ Massamba Diop Sam ak maam Thierno Birahim ñuy wër Sénégal gépp, borom ñetti dërëm boobu sëñ Tuubaa amul lu mu ko fayee. Ba wax nañ ni soxna Faati Diop waajur maam Thierno Birahim moo ko mujj fayal. Moo tax bis ba mu toogee sëñ Mourou Moustapha ak ñëw daje fa ak sëñ Muudu Massamba Diop Sam ak sëñ Mourou Awa Balla di siyaar sëñ Touba. Ñoom ñett ñooñu kenn ku ne jox ko junni ci jataay bi. Sëñ bi ni leen fàtt na leen lu leen mag, nee na yéen ñett ñi de seen ñetti bàyyi mos na noo ànd di wut ñetti dërëm mënuñu ko am, tey yéen ñi ku ne jox na ma junni. Moo tax barkeb sëñ bi wala defarub sëñ bi nekkiwul ci oto yu rafet ak ay kër yu rafet ak nangam nangam. Am na ñoo xam ni ba am na lu ngërëmu sëñ Tuubaa fa mu yem te mosunoo matal dépasse, mosunoo matal dépasse. Loolu te it nag mbir mi buñ ko xool foofu, ndax buñ ko xoolee foofu du sotti. Sëriñ Tuubaa ndax mas naa dëkk ci tabax nga ni déedéet, ñun la sëriñ bi ndax mas naa am oto nga ni déedéet. Sëriñ Fàllu Mbàkke mii mu sa dëkk ci tabax. Sëñ Fàllu ñi xam taarix xam na loolu. Xam nga lu ko waraloo bayit yooyu mu bindoon di fekk li njébbalam sëñ bi, ñu bari dañoo jàpp ci Njolof la ko binde, bindewu ko ci Njolof, Njaareem la ko binde. Lu waraloon loolu? Xam ngeen ni mag ñi toppoon sëñ Touba danoo amoon ay kër Njaareem. Sëñ Mourou Moussa Mbàkke amoon na kër Njaareem, sëñ Fàllu amoon na kër Njaareem. Sëñ Fàllu nag kër gi mu amoon Njaareem dafa am koom mu dajale woon ñëw ci sëriñ bi doon ko tàggu ne ko man de damaa bëggoon a yeesal kër gi. Sëñ bi ne ko yeesal man nan mun nga dama faa bëggoon tabax. Ba mu ko waxee sëñ bi sax ñu dënd ba mu yàgg mun ka man de jàppoon naa ne ci kaw suuf jàkka rek a jar a tabax. Sëñ Fallou dajale lépp ñoo jox ko sëñ Tuubaa addee, ca la bind bayit yooye. Wax sëñ Tuubaa jooju moo tax nekk nañ ba jóge mu su dëkk ci tabax.
Ci baraaku seng rek ak néegum ñax rek la dëkkoon. Xanaa barkeb Sëñ Tuubaa kay boo ñëwee Sëñ Fallu fa nga yem, ku ko ëppale woon doo ko gis. Kon mbir mi nekkiwul ci kii àdduna yi du dara. Li ëpp solo mooy ñu ne ci liñ sëñ bi digal rek ñu nekk ci. Lam tere ñoon Tuubaa ba ëllëg ndax sëñ moom daa mën boppam. Loolu leer na. Mag ñi toppoon Sëñ Tuubaa koo ci dund ak dundam di ko waxtaane tey, boo ko royee mën nga cee defarwaat. Gis nañ loolu te sëriñ bi sax loolu sax sori na. Léegi ñun bu nu naxee danoo ñun bu nu naxee danoo neex. Lu tax loolu? Yow ñu dund ak doomi Sëñ Tuubaa yi, ngay ñëw ci ñoom di leen gis guddeeg bëccëg, xam lan nekkoon, ba noppi nga taxaw fii benn waaye jóge ci àll bëgg laa nax ci yoonu Sëñ Tuubaa ne lii mooy bees yi ñuy gis, yu bees yi ñuy gis lan la, yu bees yi lan la. Doomi Sëñ Tuubaa farab grade yem, doomi Sëñ Tuubaa fa la ab grade yem. Te sëñ bee ka leeral boppam, ku ne xam ne doomi Sëñ Tuubaa. Man sax damay faral di wax ni ñun ñu góor ñi sax lañu xam, waaye doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen ñi tey boo xamoon seen histoire dugg ci, danga naan ndekete li Sëñ Tuubaa yor lépp mu ngi ci doomi Sëñ Tuubaa yu jigéen ñi. Sëñ Tuubaa ci boppam moo mel noonu. Koo ci laal ci ñoom maanaam xar baax yi ñuy wax ci sëñ bi, xar baax yi ñuy wax Sëñ Tuubaa sori na, jarul ñuy sori, nan yem ci doom yi. Xar baax yoo bëgg a xam rek boo ñëwee ci doomi Sëñ Tuubaa ma nga fa. Defe naa soxna su gaawan rek lay wax, soxna soosee ngeen doon dégg te mu dëkkoon Mbuur, tàggu boroom këram ni ko damay dem màggale, mu ni ko doo màggale, mun nga dinaa màggale, mun ko boo màggalee boo ñëwee mooy sam fase, dama lay fase. Mu bàyyi ko ñëw Tuubaa kër soxna su gaan daan dal. Ba mu fa ñëwee ni soxna si man de sama borom kër dama bi jóg moom, mun ko lu mu doon, mu wax ni mu demee yëpp, mun ko toogal. Màggal nga jeex, soxna si téye ko fa, téye ko fa, téye ko fa, téye ko fa ba ma xaw a mat ba ne gàmm ba noppi. Benn bis soxna si ni jël xaalis jox ko soxna si di ko demal ca marché Ocass, soo demee nga jënd ma fa aw jën. Mu jënd fa aw jën wu mag, ñëw di ko defar, xar biiru jën bi fekk ci benn montre or, mu raxas ko andi ko soxna si ne ko jël yaa ko moom, mu takk denc. Ba demee ba ay jamono soxna si yii ko ne ka mën ngaa ñëw dellu nag. Ba mu ko yiwee mu dellu, lu fekk si rek ñu nuyu waa ji fayu ko. Mu ni ko jotaay bi jëlu mu yàgg, dama la wooyee say bokk say kilifa mu ñu ñëw, man li may def xam naa ko. Mu dem wooyee kilifaam ñëw, mun leen kii dama ko aaye woon mu xeet sama ndigal, léegi nag man leen ndong la, am na benn montre or bu ma ko jëndaloon na ma ko jox, mooy am passé. Soxna si ne ko léegi rek dugg ci biir néeg bi wër wër gisul montre bi, wër wër gisul montre ba mu yàgg mu ni ko, mu ni ah man fàttoon naa soxna su gaaw am na benn montre bu ma jëloon Tuubaa ci biir jën wa kay, moom boobu benn la rek, daa ñuy jox ko waa ji. Waa ji ni ko yow montre bi foo ko jëlee? Mun ko yow kay gaawal wax li ngay wax rek. Mun ko déet wax ma rek. Mun ko déet wax lan la, yow kay da nga may fase, gaawal yow lay déglu. Mun ko yow montre bii mere gu ma la mere woon moo tax ma tëmbal sama gaal dem ba ci biir géej gi sànni fa montre ba ngir bëgg boo ñëwee ma natt la ci. Mun ko montre bii soxna asugaan moo ma yónnee aw jën ma jënd ko, ma fekk ci biir jën. Waa ji ne ko nan dem ma jébbul ji, nan dem ma jébbul ji léegi. Soxna sugaan mu Sëñ Tuubaa laa wax. Da ngay seet loolu, kenn du sëgg su mel noonu. Bàyyi lamp Faal, bàyyi lamp,
Jox addiyee Serigne Touba.
bàyyi lamp.
May ñu jox la addiyee Seexul Xadim. Dimbali ñu rek tuuti ñu jox la addiyee Seexuna Xadim, barki Serigne Touba. Na ku nekk lamb si sa poos ñu jox ko addiyee Seexuna Xadim. Bismillah.
Bàyyi lamp kan
Lamb leen.
kër lay la dëkk, Sëñ Fallou ko yoroon, Sëñ Fallou Mbàkke ko yoroon. Toog na maa moom ba tey. Sëñ Asan Salaam nee woon na wëllu la, bàyyam wëllu la, Sëñ Fallou ko yoroon. Moo ma wax ci làmmiñu boppam, nee na dafa am benn bis ñu toog ak Cheikh Mouhamadou Fadel Mbacké ba mu yàgg rek, fekk ne jiitu loolu Sëñ Fallou da ko woo jël benn montre dénk ko ni ko dencal ma ko. Bàyyi lamp ne ma dem denc montre bi.
Nee ñu dem ñaari fan jàpp ñetti fan, benn waay ñëw fa, nee di jooy jooy yu métti ci kanamu sëñ Fall. Nee ba mu yàgg sëñ Fall ni ko lii lu mu, lii lu mu? Nee mu ni ko Mbàkke, man de damaa napp woon ca géej ga, sama gaal suux, may dem ma lab bay waaj a faatu, sama xel dem ci yow, ma woo la nga xett li ma. Nee na bàyyi lamp ne sëñ Fall ni ko ana la ma dama indi ma la dénkoon. Nee mu dem génn montre ba andi. Nee bi mu andee montre bi, sëñ Fall ni ko ndax xam nga montre bi? Mun ko montre bi laa takkoon. Mun ko montre bi, waa ji ne ko montre bi laa takkoon. Loolu bàyyi lamp kan moo ma ko wax, ñu ko daan wax Baye Ibra Kan. Kon sëriñ bi boo ñëwee ci Soxna Astou Gawane daana tàng ku ko jige, nekkoon na Kayaar ay jamono, ginnaaw mu nekk Sëñ Abdou Khadir Mbakke. Sëñ Abdou Khadir Moussa na génn, ku am yaram ki nga daan gis mu naan jiitu, kooku la woon. Nekkoon na sama xarit la lool, xam ngeen ko, Touba la nekk ba léegi. Mujj gis sëñ Abdou Khadir daan yebal Soxna Astou Gawane mu fay am weer wala ñaari weer, yenn saa yi mu delluwaat sëñ Abdou Khadir. Nee na dee, nee da naan toog, nee na am na su dana toog ci néeg maag moom, Soxna Astou Gawane di waxtaan Sëñ Tuubaa ba mu yàgg, mun ko delloo bunt bi. Nee mu delloo bunt bi, nee mu jóg taxaw, daal di ko ne lii kun bi kun sarmadan wacc almasiri ya daa jawfal wara lil wara misal ma xaari ni ko bi nga sëñ Tuubaa di wax sama jëmm ji taxaw, daal di def ni loxo ya, daal di ko ne yomal xiyaam gaa yi dañ xam duma seen morom. Loolu kon saadati la dayka xuttat fil azal la wax, fil azal la wax. Sama texe Yàlla bind ko ci azal, booba àdduna ma gudd. Saadati xat kutibat fil azal fa man yoru madarati yan asri. Nee na sama texe la Yàlla jëkk bind àdduna. Loolu sax sori na. Nan dem ci bayit wii nga xam ne moo ñu gën a jege, moom sëñ Tuubaa. Ba tey ci jànn ji rek la nekk de. Bayit wii nga xam ne moo ñu gën a jege, sëñ Abdou Khadir Jilaani, sëñ Tuubaa feeñu ko ne sëñ baa ngi taxaw nii ci wetu ndeyjooram, sëñ Abdou Khadir Jilaani taxaw ci wetu càmmoñam. Ne mu feeñu ko ci iilu Sumbujun bi, am na wenn doj bu nekk seen kanam mu mag. Ne sëñ bi ni ko neen doj wee na jóge fi mu nekk ci barkeb Cheikh Abdou Khadir Jilaani fekk suñu fii. Sëñ Tuubaa ko wax loolu. Ne mu ne doj bi jógal fi nga nekk fekk suñu fii barkeb Cheikh Abdou Khadir. Ne doj bi ni rëg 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 ni teg. Mun ko neel doj bi na jóge foofu fekk suñu fii sama barke. Mun ko doj bi jógal foofu fekk suñu barke. Ne doj bi ni ñokket ba taaj seen kanam. Sëñ Tuubaa ni ko ni loxo ba, bu ma tëkkalee kenn man rek doy naa. Li may wax nag, li may bëgg a wax sax laay wax, waxaguma ko. Ci xaatimatu munaajaati bil xatti la. Sëriñ bee ma ci feeñu wax ma ci lu leer. Boo maa ngi ca daara ja. Génn guddi ma gént dem ci barab, am ñu ma àndal ci oto ba takk sañe suuf, ñu ne ah, ku bëgg de mën na noo taxaw, ku bëgg a xewlu dem xewlu ji. Ma wàcc ñëw fekk ñetti soxna ñuy raxas ay ndab. Man leen ah, man de damaa bëggoon a xew. Ñun ka ñun ma ah, yow añagul sax, toogal, bu noppee ñu xewlu. Ma toog di leen xaar. Bi noppee ñu taaj ndab li, ñu raxasu ba sukk rek, ñu seen ñetti góor yuy ñëw, ñetti góor yuy ñëw, ñett. Bi ñëwee ba jub nu, ki newoon ci digg bi dafa xar boppam ñaari ñaari xaaj. Benn xaaj bi dugg ci kenn ki, beneen xaaj bi dugg ci kenn ki. Ñu ñëw, bi ñu ëgsee sukk ci ndab li, mu nekk ñetti góor, ñoom ñaar ak man léegi ak ñetti soxna yi. Ñuy xéeloo mu yàgg, benn soxna ci soxna yi daan ni Serigne Touba ak Cheikh Issa Diène faatu nanu. Man ka faatuwul, Serigne Touba du faatu, Serigne Touba du faatu, laa ko wax.
Addee Cheikh Issa Diène.
Mu ni ñoom ñaar ñun maa yow ku dul faatu Yàlla rek moo dul faatu. Fu mu ko wax, fu mu ko bind? Sëñ Touba feeñu ma ni ma ne leen maxaa mamaatan xat naxaa nufuusa wali si waaye saa ko fiisa. Ma wax leen bayit bi, ñun ma fu mu ko def, ban téere la nekk? Sëñ bi ni ma nee leen Maa ngi ko def ci xaatimatul munaajaati bil xatt, foofu laa ko def. Li ma mujjee dee ak sama borom ci mbind foofu laa ko def. Noonu sax la wax wolof. Léegi nag kenn waxatu. Bi ne fi jeexee mu sopp ku mel ni kër gu mag bu yaatu, mu mel ni dañ maa gane soon, ma leen di gunge ñoom ñaar ba nekk ci bunt bi, ñu may présenté seen bopp. Kenn ki ne ma man maay Cheikh Abdou Khadir Jilaani, kii mooy Cheikh Ahmad Tidiane. Sëñ Tuubaa ku koy tëkkale kenn da ngaa xamul, kooku laa yërëm. Kuy tëkkale Sëñ Tuubaa kenn laa yërëm. Lu sa waay loo fonk fonk sa waay da ngay andi kenn ci taalibe Sëñ Tuubaa yi mu wat ko. Saadati la ko xutat fil azal yaa man kafaaniyel firaa maal azal. Kon texe gi ñuy wax ëllëg yawmal xiyaam, Yàlla defal na ko sëñ ba noppi. Loolu laay wax ni la moom nay nekk ci li ñu digal, bàyyi li ñu tere rek, jeex na, amatul lu ñuy wax ba ëllëg ñu xool. Waaye nag bu sëñ bi jëmee penk nga jëm sowu nag moom waxuñu la de, ndax Sëñ Tuubaa kenn du ko dural, kenn du ko dural laa wax. Sëriñ bi waxul lu neex waaye na def, boo ëllëgee maa lay garanti, waxul loolu. Lu neex waaye na def, Sëñ Tuubaa waxu ko de. Am na ku ko mos a jox addiya, Sëñ Tuubaa delloo ko ko. Ba mu ko wanee ginnaaw ba dem, sëñ bi ni kii seytaane da ko mos a yàqal te da koo jaarale ci jigéen, moo tax ma delloo ko addiya. Am nañu ko mos a bayal, daan bay tool àllarba, suy musaana ñor, bu nekk bi ñëwee ñu bay ko, bu ñoree ñu dajale ak jaay ko, ñu dajale addee ja dem andi ko Sëñ Tuubaa. Ci biir nawet bi nag am jamono benn pël dugg fa akub juróom, ñu jàpp jur ga fay ko am ruu 3 dërëm. Ba tool ba ñoree ñu jaay ko, jël 3 dërëm yooyu boole ko addee ja lépp jaay ma ak xaalis ba andi ko Sëñ Tuubaa. Sëñ bi foo ko mosaan fekk am na bant bu daan nekk ci wetam, daaw laal xaalis ba ñu ko woon nag, waaye daawu ko laal, ndax bokkoon ci jaayante woon. Sëñ Tuubaa du bañ lu dagan, bañu woon xaalis, waaye da koo jaay ni mu meloon, du gestu, du wicc ay loxoom, du lekk ba rek, noonu la jaayante woon bañ a laal xaalis, waaye taxul woon nag mu bañ ko nag. Bi ñu sottee alal xaalis alal addi yi ci kanam, mu jël bant ba di jeex nii, di jeex. Loolu ku miin Sëñ Saliou xam nga li ma wax, di jeex ba mu yàgg mu xëcc nii benn dërëm, ñoddi ñoddi ba ci wetu càmmoñam, di jeexaat ak bant bi, ñoddi waat benn ba ci wetu càmmoñam, defaat ba ñett, ba ñett dërëm, ba génn 3 dërëm, daan ne lii bokkul ci addi yi, dem leen delloo ko pël ba leen ruuraloo. Moo tax ba mu ko nee addiya mu ni tamu lew, addiya bu lewul doo benn tuyaaba. Lépp looy fàggu di ko liggéey, na nga fexe nga xool àq Yàlla ca loola ba mu sell, nga door ko jox Sëñ Tuubaa. La ngay jox Sëñ Tuubaa bu sellul doo ci am dara, ñàkk nga sa xaalis, perte nga, maanaam diis ak lees xam na ko gaa yi waxee, moom perte nga, doo am dara yow ma xiyam. Li ma lay wax ni la, bi mu nekkee Daaru Salaam, Maam Mor Jaara magam ju baax ja daana jóge Daaru Salaam ñëw di seet di yendu ci Sëriñ Tuubaa, daana jóge Mbàkke Bawol di yendu Sëriñ Tuubaa Daaru Salaam ay jamono. Bu fu Musaa nekk ba ngoon jot, sëñ bi da ngay boole ay taalibe toppatoo lu mel ne kafe ak suukar ak wargaak yooyu yëpp, ñu gunge ko ba mu àggaat, taalibe yi dëpp. Benn bis nag mu toog Sëriñ Tuubaa, sëriñ bi ne ko Maam Mor, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko lan nga xam ci liggéeyal bu baax? Mun nga am na wenn wëli yu ñuy wax Cheikh Ahmad, nee na ku ma liggéeyal benn bis danaa la fàggul tuyaabay 70 wëli yu Yàlla nangu seen dund. Mun nga ak kan? Mun nga am na keneen ko wax, waxu ko nag aw tur, danga ne am na keneen ko wax, nee na ku ma liggéeyal benn bis danaa la fàggul tuyaabay 70 borom yi xam-xam yu dund ba Yàlla du nangu seen dund, danaa la fàggul tuyaaba ju ne. Sëñ bi ne ko ak kan? Mun nga Mbàkke, xanaa foofu doy naa yam. Sëñ bi ne ko kon nag xam leen ni liggéeyal ma amul moroom. Man soo romboon ñu may sàkkatal, nga ni sëñ bi la ñuy sàkkatal fi, xaaral ma ñëw barkeelu ci, nga ñëw tibb ci xat bi, taf ci laat yi, wëndeel takk ko mu dagg, nga di la nga defoon delluwaat ko fa nga ko jële woon, dinaa bàyyi ba ëllëg mu wutu ko bisu boppam. La nga jot def te yëgul, fàggul naa ci tuyaaba junniy wël yi.
Loolu Maam moo Jaara Mbàkke la ko waxoon. Kon loolu laa lay xamal ni la Sëñ Tuubaa mooy koom mu dum mi. Moo tax man la sooy jaay sàmmun bu baax, génne ci àq yi, def la nga war a def, joxe dem joxe addiya, bu baax Sëñ Tuubaa fay la. Waaye nag bu fekkee ne da ngaa nekk koo xam ne nag da ngay trian, di nax nit ñi, di def lu nekk ba noppi ni sëñ bi amul morom, di ko delloo sëñ bi, perte nga, yoonu Sëñ Tuubaa nekku ca. Ab taalibe day jub, loolu lañ ko xamee. Mais boo dëngee, ah sëñ bi soxla ko dëng. Nee naa la, wax naa ko ba tàyyi ak neex xam. Boo génnoon fii rek fekk benn poto lampe bu dëng nii, soo koy romb gars yi dañ naan moytu poto bi, lan lay wax, moytu poto bi daa dëng moo tax, ndax dañuy jàpp day daan sa kaw. Waaye poto bu jubee xocc, boo ci wéeroo ni kenn loo kenn du leen moytu poto bi. Juttal naa bi mu fa leen faaxal jëmam xuttal naa mu jëla jëy sin wa amal. Kenn la koo xam ni jëfam dafa kawe jëfi mbooloo yépp, ak mayam dafa kawe may mbooloo mépp. Waaw, julli dafa jot. Waaw, kon bokk comme julli jot na, ñu yemale waxtaan foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu. Di rafetlu jotaay bi, ndax ku fi ñëw dina xam ni fii mbooloo mu sëriñ bi bëgg mbooloo mel ni la, ci dal gi ak taalibe gi, murite gi ak jëf yu sell yi fi am yépp. Kon sëñ bi ñu ngi koy ñaanal ak mbooloo bi yépp, di ñaan suñu borom mu defal nu jàmm, ñu yàgg ko taxee, mu yàgg a taxaw bis bi ak ñi mu ko àndal ñépp, muy liggéeyal Sëriñ Touba, te suñu borom nangul nu saa su nekk. Di nuyu baax sëñ Jili Abdou Khadir Samb, di sant baax sëñ Ibrahima Gueye ci taxawaay bi, sëñ Am Sëtu Jaxate bi ma fi dégg it maa ngi koy nuyu bu baax di ko siyaar. Ah sëñ Am Sëtu mu ngoog, ndax waajuram moom sama waay la woon lool, sëñ xëy. Waaw, ñu ngi siyaar bu baax sëñ bi, waaw, ndax def naa moom sëñ Abdou Salaam ñu woon ñaar kenn la woon. Waaw, daana fa ñëw ma ànd ak moom fu nekk, yu bari waxtaan nañ ko maag moom. Di sant bu baax di gërëm. Da daan wax naan sa waajur daan wax naan su may faatu Yàlla naa faatoo ci liggéey Sëñ Tuubaa, xel koom la faatoo. Waaw, kon loolu mat na. Kon ñu ngi sant bu baax di gërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Boo bëggee jot bépp vidéo buy jóge fii ci chaîne Nour Darayni TV, da ngay bës fii ñu bind s'abonner. Boo noppee nga daal di bës cloche bi. Nour Darayni TV, le reflet des valeurs et culture du mouridisme.